Aouzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum sunu mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan ci biir ak bitim réew, di bëgg seen télévision ak Lamp Fall. Ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen nuyu, di leen ndokkeel ci weeru gàmm wi nu nekk, di ñaanal bu baax Serigne Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké, yal na Yàlla yàgg ko sunu kanam. Waaye ñoo ngi siyaare bu baax Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di fokk fàttali rek seen mbokki téléspectateurs, auditeurs yi ni ñu ngi nii bàyyi xel ci rajo Lamp Fall Touba 97.4 ak it nag ca Kaolack 189.7. Ñu ñëwaat tey ci seen émission édition spéciale, ñu war a waxtaanee maam Cheikh Ibrahima Fall ak ndigal li nga xam ne tubaarkalla jóge ci Serigne Cheikh Jëmb Fall, mu jëm ci liggéey bi boo xam ni incha Allah danañ ci ñëw. Moo tax tey ma dalal ñenn ci ak njabootam, ku mel na Serigne Modou Fall moom sëñ Amdi Yacine moom Serif Assane, mi ngi nii toog sama wet. Waaye xam nga ni sëñ Mamour Ndaw di sët ci Baye Cheikh Ndaw, moom tubaarkàlla teewal na fi dem, waaye ñëwaat na tey ci émission bi ngir waxtaane Cheikh Ibra, waxtaane ndigal loolu ak bis boo nga xam ne ñoo ngi ko dëgmal ak seen toogaay ci plateau bi. Xam naa ne bala maa sori sax ak bala maa ñu dugg nag dëgg-dëgg ci waxtaan bi, dama jox sëñ Modou Fall suñu sëriñ mu nuyoo ba noppi ma ñëw sëñ Mamour Ndaw. Sëñ Modou, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin, sayidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi din. Mbokk yi, ginnaaw bi nu sante Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa alayhi salaatu wasalaam, di sant Seexuna Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu, di sant maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala dolli yërmande ci seen jëmm yu baax yi bi jaahi sayidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ndax it li tax ñu leen di ñaan, Sëriñ Tuubaa dafa wax ci Masaalikul Janaan ne: kullu man nasara fal yad'u lana bi xayri ma yud'a li abdin ihsana, ne isi du'a yanfa'u mayitan fil xubur wa yanfa'u xay wa yujibul ujur. Képp koo xam ne xool nga sama téere bii di Masaalikul Jinaan, maa ngi sàkku ci yow nga ñaanal ma lépp loo xam ne ñu ngi koy ñaanal jaam boo xam ne mi ngi jëf-jëf ju rafet. Mu ne waaw, mu ne ndax ñaan dana jëriñ kuy dund, dana jëriñ ko faatu. Kon ñu ngi ñaan Seexul Xaddim, Yàlla nañu ko Yàlla fayal ak jàmbaaram ju baax ja maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina ak mboolem jullit yi faatu yépp. Di jiital ci nuyoo bi nag saahibul fadila Cheikh Sidi Muxtaar mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba, di ko ñaan ak Serigne Cheikh Jëmb Fall ak mboolem njabootu Serigne Touba gi ak maam Cheikh Ibrahima Fall ak mboolem jullit yépp, Yàlla suñu borom yàgg seen taxawaay ci barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kon xam naa dañ lay jox kàddu gi ba ci kanam.
Waaw, jërëjëf sëñ Modou, suñu sëriñ, ñu ngi lay siyaare bu baax tamit, di la ndokkeel ci bis bu boobu nu dëgmal, mooy bisu maam Cheikh Ibrahima Fall tamit, muy am dimanche fële ca Touba Jantul Mahwa. Sëñ Mamour Ndaw, yow xam nga sa waajur ku xam yoonu Baye Fall xam ne ko, muy sa muy Baye Cheikh Ndaw. Ñoo ngi siyaare bu baax xalifa ba sëñ Amdi ak i rakkam, ku mel ne sëñ Bas, sama wëllër lool tubarkalla. Ma bàyyi li nga nuyoo.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xaddimihi wa sallama tasliman. Bismillahi rahmaani rahim. Yasir lahum bihi lasi taxasara fa kullu ma yasartuha tayasara najaaka abdu wal xadim abdika murtajiyan ne la ma indika. Maa ngi siyaar bu baax a baax mbooleem jotaay bi ñu ko teewe, sëñ Modou mu ñu àndal ak jëwriñ sëñ Ibrahima Thioune. Di siyaar bu baax a baax ci jëmmi borom télé bi muy sëñ Aliou Thioune ak teewaay bi ñu fi teew démb ngir waxtaane Cheikh Ibrahima. Tey jii itam ñu ngi siyaar bu baax mboolem ñi ñuy déglu, di ci jiital sunu yaakaar muy Serigne Sidil Muxtaar Mbakke mi fi Serigne Touba, di ci teg Serigne Cheikh Jëmmu Fall mii di Cheikh Ibrahima Fall, ak mboolem taalibe yëpp ak mboolem ñiy déglu rajo télé bi Lamp Fall FM ci jotaay bu am solo bi ñuy teewe tey. Maa ngi sant ñëpp nag ci teewlu gi ak dëggu gi nga xam ne dëggu nañ ko ci seen télé Lamp Fall FM, di siyaar mboolem ñi ñuy déglu ñëpp ba ci kanam incha Allah.
Jërëjëf Ndaw, ñu ngi leen di siyaar bu baax yéen it ci liggéey bu rëy boobu nga xam ni kilifa yu am nañu confiance ba jox leen ko, te dara warul ko dul seenu taalibe ak seen mat ak bëgg seen maam Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibrahima Fall nag, sunu toogaay bii tey, xam ngeen ni ñoo ngi dëgmal sëñ Modou bis bu rëy.
Boo xam ne maanaam dañ ciy fàttaliku Cheikh Ibra te Serigne Cheikh Jëmb Fall joxu ci ndigal, mu jaar ci sëñ Bassirou Fall alxuraan mu Serigne Mbacke Fall. Xam naa ne dana ci biir si, waaye Cheikh Ibra, xam ngeen ni dafa nekkoon koo xam ni moom it tubaarkàlla mat nay fàttali, ndax moom mi ngi gane àdduna ci 1858 ci Njabi Fall. Njabi Fall bokk ci Njaambur. Ku naan sëñ Modou Rokhaya Fall moo ko jur ak soxna Mame Seynabou Ndiaye. Mu bokk nag ci càllale buur gi nga xam ni dañoo sant Fall te sëtoo ci Damel Amari Ngoone. Maanaam boo ko dee laman dëj fa njóogu Damel Amari Ngoone, waaye boo toppee benn branche nga dem ci Deccalaw. Deccalaw nag ñaari dammelam ci Deccalaw. Am na koo xam ni moom na Kajoor, moom Deccalaw moom 1681 ba 1683. Am na ci Deccalaw ma ca mujj jokkoon 13e damel, moom na Kajoor, moom it 1693 ba 1697. Loo ci mën a dégg moom ñaari yëpp maami Cheikh Ibra lañu. Ñu bokk nag ci noble karo yi nga xam ni maanaam ay garmi lañ yoo xam ni bokk ci néegu géej. Mooy garmi Kajoor yi nga xam ni ñoo daan falu. Waaye boo ko seetee, Cheikh Ibra moom daa bàyyi woon loolu lépp ne dem na sëriñ bi, ndax cër bi Yàlla yoroon, donc li mu yoroon moo gën a fort cëru àdduna boobu. Donte nag yooyu jamono Kajoor am na fu mu toll, te it nit ñi gëmoon nañu ci wàllu di way buur mbaa di way maam. Waaye bi Cheikh bi la dikkee dañu woon ni am na lu gën a kew loola, même fekkante ni ndooma tànk boo xam ne ndooma tànku àdduna la. Waaye boo koy seet ba ñëw ci bis bi nga xam ne moom la ñu dëgmal, muy Jannatul Mahwa, di dimanche bi ñu dëgmal, defe naa moom lay doon. Muy bis boo xam ni Serigne Cheikh Jëmb Fall ak xalifa mu ci mas a nekk da nga caa joxe ndigal, ndax daana ko def Tiwaawan. Mu jig bi Alaaji Baari ñëwee lañ ko transféré indi ko Jannatul Mahwa. Léegi doon màggal goo xam ni waxuma la Tuuba, waaye bitim réew ñëpp fa jóge di ñaantal Jannatul Mahwa. Bis boo nga xam ni mi ngi jaar ci sëñ Bassirou Fall alxuraan, yàlla na Yàlla fay nu ko te wéral ci te yàggal ko. Waaye sëñ Modou, damay ñëw ci yow ci bala ma ñëw sax ci bis yooyu ak daara yi nga xam ni am ngeen ndigal ci Cheikh Serigne Cheikh Jëmb Fall, ndax yéen a war a taxal benn daara alxuraan Jannatul Mahwa. Sëñ bi jox leen ci ndigal, yow nga jiital liggéey boobu. Bala maa ñëw sax ci compte daara yi yooyu yëpp, damaa bëgg nga xam ne tout ci sa maam Cheikh Ibrahima Fall.
Jërëjëf, jazakallahu xayran sëriñ bi. Xam naa foofu boo ñu fi laajee suñu xol dana ci sedd, te suñu xel tamit dana ci dal. Ndax it maam Cheikh Ibrahima Fall, li ma lay njëkk a wax ci moom, day jëmm joo xam ne suñu borom da koo waajal ci anam yi waajtaay yi gën a rafet, boole ko ci askan wu baax, ñu xam leen ci jub ak jaamu Yàlla ak jàng alxuraan. Ndax it ay néegi way juróom ñoom ñëpp ñu mokkaloon alxuraan lañu woon, te it ñu tege woon ci yoon lañu woon. Te ñu gis ne kon Yàlla suñu borom bu la naree yónni def la nga bokk ay royukaay, dalay wuyutal ay way jur yu baax. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko suñu borom di indi ci kaw suuf, mënoon na ko seetal feneen, waaye da koo tànnal way jur yu baax yoo xam ne musuñu leen a xam ci ay caaxaan. Suñu borom tabaaraka wa taala wàcc ko foofu yi. Ndax Abdullahi mi nga xam ne mooy jur yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Abdul Mutalib mi nga xam ne mooy maam, ñoom ñoo féete woon wàllu kaaba ga, yilifoon lépp loo xam ne aju woon na ci kaaba gi. Soxna Aminatu bintu Wahab mi nga xam ne mooy way juróom wu jigéen, bokkoon na ci ñi gënoon a tedd ci Madinatul Munawwara. Kon ñaari dëkk yooyu nga xam ne ñoom la suñu borom tànn mu nekk dëkk yi gën a màgg ci dëkk yi, Yàlla da ko boole ci ñaari askan yooyee. Kon askan wu baax, suñu borom buy tànn nit ku baax da koy boole foofee. Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne tey mooy suñu jàmbaar ji nga xam ne moom lañu yaakaar te Cheikh Ibrahima Fall daan ko liggéeyal, moom it suñu borom da ko waajal ci waajtaay yi gën a rafet, tànnal ko ay way jur yu baax, ndax it loolu mënut a ñàkk ci doomu aadama. Bi mu ko tànnalee way jur yu baax, ñu xamoon leen ci jàng alxuraan ak jàngale alxuraan. Ndax soxna Jaara, ci ki nga ma laaj damay dikk foofu, ndax it mënut a ñàkk ñu jaar foofu. Ndax soxna Jaara, maa ngi gis sëñ Basiiru di nettali ci Minanu Baax Xadim di wax ne soxna Jaara Buso, Sëriñ Tuubaa bi mu tollee ci wàccib lal, loolu ñu naan fer, soxna Jaara daan na toog daan leen nett li mag ñu baax yi seen pas-pas bi ñu amoon ak gëm Yàlla gi nga xam ne moo nekkoon si ñoom. Boobu bi ko Sëriñ Tuubaa déggee ak taxaw gi nga xam ne daan nañ ko taxaw guddi gi daan ko dundal, bi ko Sëriñ Tuubaa déggee te boobu matugut a dem daara, daan na def bu guddi jotee mu dem ba ca pénc ma ci jullikaay ba di aada woo aada yi gaa yu baax yi, te boobu matagut a dem daara. Kon loolu way jur bu baax nga xam ne moom la ko Yàlla booleel moo tax mu man loolee ci kàttanu Yàlla. Sëriñ Cheikh Ibra Fall nag, Yàlla suñu borom da ko waajal ci waajtaay yi gën a rafet, moom it boole ko ci askan bu baax, muy soxna Seynabou Ndiaye ak maam Ahmadou Fall Rokhaya. Ñu xam leen ci baax ak jub ak maandu. Mu nekk jëmm joo xam ne musta jaar ci yëfi ndaw.
Cheikh Ibra Fall mos a jaar ci yëfi ndaw. Nga xam ne ñu baree bari wéetaay gi nga xam ne daan na ko wéet sax ngir jaamu Yàlla ak wéetal suñu borom, te loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan ko def, Sëriñ Tuubaa daan ko def, ba ñu bari di sikki sàkka ci ñàkkum matum xelam. Loolu dafa daloon Cheikh Ibra Fall ba ñu bari daan wax ne dafa wérut. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam tamit, alxuraan mi ngi nettali ne moom yéefar yi ñu bari dañ daan wax ne yaa ayyuha alladi nusila alayhi zikru innaka la majnun, yow mi nga xam ne da ngay wax ne dañoo wàcc ci yow alxuraan, doo nit, ab dof nga. Sëñ Tuubaa tamit loolu da koo daloon bi sëñ Mor Anta Sali nelawee 1800, 1300 ci gàddaay gi, ci Mbàkke Kajoor, 1300 ci gàddaay gi, ba ñu yóbbu ko deqale ba denc ko ba noppi, te sëñ Tayba Mouhamadou Ndumbe Mar si la doon ko jullee. Ba mu ko jullee ba wax njaal mi ba noppi, dane ana Ahmadou Bamba. Booba sëñ Tuubaa ma nga woon ci tur mbooloo mi, ndax li ñuy jàngal ci nax ji mooy ay nit buñ toogee bul nekk di jéggat ci seen biir, ndax loolu bokku ci ay teggin. Sëñ Tuubaa toog ci cetul mbooloo, mu ne ko jege si, mu jege si tuuti, mu ne ko gën a la jege si, mu ne ko li nga wax maa ngi koy dégg. Mu ne ko dama bëggoon ñu dem ci Lat Joor nga di ko atteel. Wax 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 yu rafet ak njaalam. Ginnaaw bi sëñ Tuubaa jógee di ko tontu nag, rafetlu njaal mi nga xam ne sëñ Tayba wax na ko, waaye nag dama ama jëmmi jug sama tànk jëm ko ci bunti buur yi moom laa asab, loolu duma ko def. Yëkkati na maa, rus na maa yëkkati sama tànk jëme ko ci bunti buur yi, Yàlla malaaka yi suñu borom yi di ma gis, loolu am naa ci kersa. Bi loolu amee nag ñu bari ne dafa wérut. Ci la bind xaaloo safihun li sarfi an xumu basari wa ruxbati an zawil xisyaani fil basari. Wax nañ ma dangaa wérut ngir ñàkk gi nga xam ne ñàkk naa ko gis seen bëgg-bëgg-bëgg yooyu, moo tax ñu ne ma yow wéroo, yow Serigne Touba. Ci la bind tamit xasida xaaloo li yarkan bi abwaabi salaati taxus jawaa isa tuxni kullama xiin, ba xasida ga jeex. Wax nañ ne ma jeng jëm ci buntu buur yi, kon da nga am alal ju bari joo xam dootoo soxlaati dara. Ma wax leen ne leen fa qultu hasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya xayru xilm wa diini. Ma wax leen ne bëgguma lenn lu dul xam-xam ak diine, man mooy sama moom laa bëgg, te it mooy li nga xam ne moom laa dëlmal. Cheikh Ibra Fall moom it loolu da koo daloon ci kër Serigne Touba. Ndax it bi nga xamee ne nekk na ci kër way juróom maam Ahmadou Fall Roxe ak soxna Seynabou Ndiaye, nekk ak moom nekk nu rafet, ba Yàlla suñu boroom wax ko ne ko am nga koo xam ne nii de moom laa wàcc, am na koo xam ne moom laa wàcc ci jamono, boo bëggee say mbir baax demal seeti ko. Moom la ñu sëñ Moussa Ka di leeral ne mos nay xibaar ak jébbaloom bay wax ne Yàlla mi ko moom moo ko ne Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Mu tëdd guddi listixaar ba mu xëyee ba tisbaar, sëñ Moxtaar Touré fa jaar, leeram nga wan ko ay pexe. Kon Cheikh Ibra Fall dañ lay xamal ne la moom ku sell la woon tey sellal, te avant muy ñëw ci Sëriñ Tuubaa tamit am na lu mu xamoon.
Dëgg la.
Te it am na lu mu mënoon, te it am na lu mu amoon. Ndax ginnaaw dangaa tëdd ba guddi suñu borom ne la demal seeti sëñ Bamba, kon kuy wax ak seeti suñu borom am na lu nekkoon ci yow.
La ilaha illallah, nga dëgg de.
Kuy waxanteeg suñu borom am na lu nekkoon si yow. Bi nga xamee ne mi ngi wër Serigne Touba, barab yu bari jaar na fa ba ni mu agsee ci Serigne Touba. Bi mu agsee ci Serigne Touba nag daa am lu mu wax Serigne Touba, am lu ko Serigne Touba wax. Maanaam loolu lépp dama lay xamal ne Cheikh Ibrahima Fall nekkutoon ab jaahil boo xam ne comme ni ko ñenn ñiy defee. Am da ngay sol say sagar, takk say tànqal ma, sol sa yu bokkul, ñu wax ne ñu ne Baye Fall la. Boo saagaa ñu ne déggal Baye Fall bi, ñu xool ko gën a yées ca marché ba wala ca garage ba, ñu ne kii mooy Baye Fall bi. Te Cheikh Ibra Fall lu mel ne mus cee jaar. Dafa nekkoon jëmm joo xam ne ku ragal Yàlla la woon, ku raglu la woon, ku néewi mbóorante la woon, amu ko sax. Yéem na képp ku ko mus a gis, ku ko xam bëgg ko, ku ko miin mu saf la, ku mu jaxasool soppi la. Te mus a jaar ci benn ay caaxaan. Bi mu ñëwee ci kër Serigne Touba nag am nañu fa fekk, am nañu ko fa fekk. Ñam fa fekk ak ñi ko fekk nag ñoom ñëpp ñu baax lañu woon. Waaye Cheikh Ibra Fall suñu borom moo ko tigtal Serigne Touba. Ndax lu dal Serigne Touba rek dafa dal Cheikh Ibra Fall. Ndax Serigne Touba bi mu ne dal mët jëm suñu borom, suñu borom dane ko am na koo xam ne moom laa teg bët, tey moom laa wax ci kaw suuf muy rammu jaam ñi, demal toppi ko, bu ko defee mu indi la ci man nga doog a yegg si man. Moo la Serigne Touba ne dalaani Yàllaahu ala Muhammadin wa xaadali Muhammadin li samadin. Yàlla suñu borom moo ma tegtal Muhammad, Muhammad moo ma àggale ci suñu borom. Cheikh Ibra Fall nag Sëñ Musaa Ka dañuy wax ne mos nañ xibaar ak njëbbaloom bay wax ne Yàlla mi ko moom, Yàlla suñu borom moo ne ko Sëñ Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Sëñ Bamba moo la moom, demal seeti ko jox ko say mbir. Bi mu ko gisee nag ñoom ñaar ba mu jaayante Sëriñ Touba, am na lu mu wax Sëriñ Touba, am na lu ko Sëriñ Touba wax. Sëñ Basiiru mi ngi koy nettali ci Minanu Baaxi Xaddim ne xakka alayya muriduhul kabir Cheikh Ibrahima Fall, muridam bu mag ba ñuy wax Cheikh Ibrahima Fall nettali na ma. Sëñ Basiiru moom sëñ Touba moo ko wax. Boo li may wax boo xoolee Minanu Baaxi Xaddim danga ko fekk. Xakka alayya muriduhul kabir Cheikh Ibrahima Fall wa huwa min fursaani niyat tilwa sayqihi qaala lii inna awalu ma xaqatu alayhi cheikh radiyallahu taala anhu min alxahdi walbayxati qultu lahu inni lam yuxrijni min beyti.
Ila talabu cheikhi muwassil ajid min alihi nurul xaq tandafi amaamahu sulmaatul xalqi law lam ajid ahadan mimman haasihi sifaatuhu ila qabruhu la balaqani sidqu niyati fiihi amali. Sëñ Basiiru dana wax, dafa wax ne Cheikh Ibra da ko wax ne ko bi nga xamee ne Sëñ Basiiru dafa wax ne muridam bu mag ba ñuy wax Cheikh Ibrahima Fall nettali na ma, te moom ba nga bokk ci jàmbaari Pastef ya ba xaw a mel na sëriñam ba. Mu ne li nga xam ne moom laa njëkk a fasanteeg Serigne Touba radiyallahu taala anhu ci njébbal ak jaayante, dama wax Serigne Touba ne ko dara taxumaa jóge sama kër, lu may sàkku sëriñ boo xam ne moo ma yeggale ci Yàlla. Sëriñ boobu nag danaa gis ci moom leeru dëgg goo xam ne dana dindi lëndëm mbindee fi, te kiimaanu Yàlla mu dëgg ma it di feeñ ci moom bu wér. Te man daal ku mel melo wii su ma gisul woon ci moom dara lu dul ab armeelam, sama yéene yu dëggu dana ma jotal ci moom la ma bëgg.
Jërëjëf waay, danaa ñu ci foofu, téel ma foofu rek sëñ Modou. Barkalla, ñu ngi fàttali ni ñu ngi dalal sëñ Modou Fall mu sëñ Amdi Yacine moom Chérif Assane Fall, waaye mu ngi feggoog sëñ Mamour Ndaw. Sëñ Mamour, ñi ngi waajal bis bu mag boo xam ni dimanche lay doon, bu ma yeboon ne mooy màggalu Cheikh Ibra Fall ci Jannatul Maxwa. Sëriñ Cheikh Jëmb Fall joxe ci ndigal mu jaar ci sëriñ Bassirou Fall alxuraan ak mboolem njabootu Cheikh Ibrahima, ñu ngi siyaari ñëpp, ndax tabarkàlla Cheikh Ibrahima am na cër bu mu am ci Yàlla ba ñëpp xam nañ ko léegi. Yàlla mi ko moom moo ko xamal ni ko Cheikh Bamba moo la wax juree ngoo duggal foofu nag ci diggante Cheikh Ibrahima ak boroom ak Cheikh Bamba.
Wér la sax li sëñ Modou wax nii ci biir wax ji, mi ngi wax ne Cheikh Ibrahima bi muy ñëw lépp la xamoon. Loolu laa koy wéralal ci loo xam ne mag a ko nettali ak li nga wax ne Yàlla moo ko ne Bamba la moom. Baye Ibrahima Thiam nettali woon naa ko fii démb, tudd turam, dafa wax ne Cheikh Ibrahima Fall dafa maa nettali ca njaarim na ma Ibrahima ne Fall, mu ne ma jàng naa Alxuraan mokkal ko, tafsir naa it ay téere xam-xam yu bari, waaye sun borom moo ma ne Ibrahima jamono ju ne la may def ci kenn laa koy def, te jii jamono li may def def naa ko ci Ahmadou Bamba dama wëri ko. Cheikh Ibrahima Fall nee na ca laa amee ndigalal bàyyi lépp toppi Serigne Touba. Xam nga ku jàng du mën a wàcce kamil bi ko lee bi ko mbirum Serigne Touba di feeñu ci ayat surtout Yaasin la ko feeñu, ayatu kursi yi bokk laa bëgg a wax, ci la ko nee na ci la gisee mbirum Serigne Touba. Booba moo maam Saliou Fall magam ju baax rakkam ju baax ji ñoo toog di wàcce kamil. Ku jàngul doo mën a wàcce kamil.
Déedéet.
Cheikh Ibrahima Fall waxam soo ko déggee dëpp wut ak Alxuraan waxu ko. Cheikh Ibrahima Fall lépp ak Alxuraan la. Gis nga li saxaaba yi li leen Yàlla wax ci seen diggante ak Rasulullah, loolu la Cheikh Ibrahima Fall jëf mu yoonu murit. Daa woon nit boo ko yorelee bor mu faatu koy fay bor ba ñu ne ko ko donn, mu ne jullit ñëpp amel nañ borob topp yonent bi te Sëñ Bamba ko donn. Kon ku ameloon borob topp yonent bi kaay fay si ko Sëñ Bamba. Loolu mooy aaya yooyu diggante saxaaba yi ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Bu leen diggante néeg Rasulullah du néeg ñëpp ak ku mu woo bu noppee ca na nga dem ak bu seen kàddu di sut kàddoom ak yooyu yëpp Cheikh Ibrahima ko indi jëf ko, mooy Alxuraan la jëf. Cheikh Ibrahima Fall dafa waxoon ne lenn lu sëñ Bamba yi def ma koy def du am, ndax xam nga defandoo sëñ Bamba dara Baye Ibrahima mooy def ko nawle, te sëñ Bamba du nawle.
Nga dëgg nag de.
Waaye ku ne xam na ne bu Cheikh Ibra Fall doon bind ni sëñ Tuubaa binde, bu sëñ Tuubaa ne dalal ni Yàlla ala Muhammadin, Cheikh Ibra Fall sañ na ne dalal ni Yàlla ala Ahmadou Bamba.
Tamit dëgg.
Moom sëñ moo doo wax léegi ne sëñ Moussa Ka moo ne Yàlla moo ko ne Bamba la moom, waaye Yàlla mi la moom kay kum la moomaleel googu moom wér na. Cheikh Ibra Fall moom demul rek na sëñ Bamba Yàlla moo ko ne Bamba la moom, raasi ko jox ko say pexe, tegtal ko yoon wi aw murit di aw ba rew pexe murit ba am ngërëm bari murit te doo du reete tex texe mu lan di dem tay ba Dakar ngir dégg Bamba di fa xaar. Seet na sëriñ tay ba Dakar ci njàngalee xamee pexem, mu tëdd guddi ngir les saxaar, bët set mooy xëy ba tisbaar, sëriñ Maxtaar Touré fa jaar leeram nga woon ko ay pexe. Maxtaar Touré nga yoro joor yanu ko jëm Mbàkke Kajoor, Cheikh Bamba yónni ko ca buur, Cheikh Ibra topp cay pexe ba gis fa Cheikh Adama Gueye sànni mbiram dal ca ngooñ, mu won ko Bamba mër mu rëy, sëriñ bi naan ko foo fexe, mu wax ko tegtal ya ca moom, Cheikh Bamba woon ko la ca moom, mu xam ne gis na ko ko moom, mu fa mbiram daal di joxe. Gis nga Cheikh Ibrahima Fall bi muy ànd ak sëñ Adama Gueye ak sëñ Maxtaar Touré, Baye Cheikh Wade Ndiaye moo ma nettali ci làmmiñam na ma Baye Ibrahima Thiam moo wax fa njaarim na ma Cheikh Ibrahima nee na ma bi may bàyyi ko Mbàkke Kajoor ño maag sëñ Adama Gueye ak sëñ Maxtaar Touré ñu séq ma ñuy dox, bi may bàyyi ko tey ba Dakar jëm si Mbàkke Kajoor, nee na leeri Serigne Touba yi dafa def lu mel ne faari oto, nee na tamp sama dënn di ma nettal yoon wi te ñoom ñaar gisuñu ko. Nee na nag bi ma egsee ci Mbàkke Kajoor Dëkk bépp àndandoo di leer.
Modou Fall Sarr Ndiaye kenn du moom.
Kenn du moom. Nee na ca laa am sago su toll ne sëñ Adama Gueye dalal ma néeg daaram ba mu eggale ma ci ku baax ki. Moo tax ñu bëri naan dafa jokkoon ci sëriñ Adama Gueye. Waaye Cheikh Ibrahima Fall nee na Baye Cheikh Ndiaye daa bay ca Ngaay, Cheikh Ndiaye mu ne Fall, mu ne ko koroog bu muy jub sëñ Bamba ca Mbàkke Kajoor, tànk bu ma séq kënu tàkk ca aras.
La ilaha illallah.
Malaaka yaa ngay tàmbalee feetu gis ga ma war a gis sëñ Bamba te yëgguguma ci moom. Ña nga naan ndax Yàlla tey ki nga xam ne bu gisee kii gindi jàmm ñu gindi ko. Malaaka yaa nga tàmbalee feetu gis ga ma war a gis sëñ Bamba. Cheikh Ndiaye daa bàyyi mu ne Fall, mu ne ko tànk bu ma séqi rek kënu tàkk ca aras. Nee na maa ngi dégg malaaka yi muharrabina yi ti Mbàkke Kajoor yor seeni tabala naan ku fi njëkk jël.
Ah, muy tëgg ma xanaa.
Muy tëgg ma. Ku fi njëkk jël, ku fi njëkk jël.
La ilaha illallah.
Cheikh Ibra Fall nee na ba ma demee ba àgg laa xam ne lay tax a gën a la njëkkiwul. Moo tax malaaka yi soppu tëggin. Moo tax mu ne woon doom xiin yi ma leen di doom, ah yéen a ngi ko koy tëgg nu leen neex, waaye ak a wuuteeg na ma déggoon malaaka yi doon ko tëggee. Koroog bi may jóg ku tedd ke day laa dégg ñu naan ku fi njëkk jël. Cheikh Ibra nee na ma xam ne lay tax a njëkke, lay tax a gën la njëkkiwul. Nee na ma dégg ñu soppu tëggin naan bëgg gëm ak jëf. Bëgg gëm ak jëf. Cheikh Ibra Fall nee na ma commencé sukk ci kanamu Sëñ Tuubaa nag ba tàmbalee jëfe ñett yooyu, muy bëgg ak gëm ak jëf. Nee na ñu soppu tëggin fa ñetteel naan foo yem yaa fa yemale sa bopp. Ma ne kon yëfi du nit Yàlla la.
Wala Yàlla la.
Lu ñëmul fenn. Moo tax Baye Ibrahima damaa wax ne topp xool njàngalem Cheikh Ibra fi la jamono war a toll. Xamal lan la waxoon? Wax leen ak man doom maay suuf.
Wax leen nag man maay suuf.
Maay suuf. Daan na doom lu waay buub xëpp sama kaw, lu waay gës ba mu xóot def ci sama biir, waaye doom lu yàgg ci sama biir rek ma def ko muy suuf. Te suuf kenn mënu ko soppi muy dara. Cheikh Ibra ko waxoon de, maga ma ko nettali. Wax leen ak man doom maay suuf de, lu waay buub doom xëpp sama kaw, lu waay gës ba mu xóot def ci sama biir, waaye doom lu yàgg ci sama biir rek ma def ko muy suuf. Daana laaj naa leen yéen baykat suy ñaan ko muy ñaan, ñu ne ko Yàlla. Mu ne fan lay tàllal ay loxoom, ñu ne ko asamaan. Cheikh Ibra Fall ne boobu ana yaakaaram, ñu ne ko mi ngi ci suuf. Mu naa jël sa yaakaar def ci suuf ba pare dékk say loxo asamaan. Daana waaye Yàlla kopp fu la, bu koy jox ndox daf koy tooyal doom, waaye suuf la koy yónnee. Su ko defee suuf ëmb ndox mi génne ko njëriñ moom. Ah, wax leen ak man doom. Cheikh Ibra wax na lépp, nit ñi ñoo amutul dégg. Waaye Cheikh Ibra Fall boo déggee kàddoom dëppuutu Alxuraan waxu ko.
Dëgg la.
Fekk na kenn ci njabootam muy firi Alxuraan mu ne ko ay araf du waar kenn doom. Alxuraan wax la joo xam ne jëf lay tegtale, wane nit ñi jëf ji.
Jërëjëf Ndaw.
Alxuraan ju doon dox la.
Waaw, ndax danaa del si yow ci Alxuraan jooju nga boo ko seetee ñaari daara yi gën a mag ci Njaambur. Ñaar ñi nga xam ni gën nañ cee ràññee, ku mel na Yoro Njabi Fall ak Birane Njabi Fall. Ñoo daara yi gën a mag ci tundoo ñoo ko yor. Ku ma saani génn di affiche Alxuraan ci daara ju génn te ñooy wajur te ñoo meññ Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra Fall bi muy ñëw dafa jàng ba ne ar xam lépp. Ànd ak sëriñ bi gëm ko yëm ko dara, waaye ñu indi benn doxin. Sëñ Modou, doxin wi nga xam ne Cheikh Ibra Fall indiwaat na ko mu jëm ci Yàlla, ñaanam jëm ci sangam ma, ndax moom xamuloon kenn, ndax ba ko Yàlla tegtalee sëriñ bi moom la bàyyi Yàlla topp sëriñ bi. Duggal ma ci diggante Cheikh Ibra ak Sëriñ Tuubaa ci topp boobu ak ngëm ga.
Jazakallahu xayran, jërëjëf sëñ Mamour fi nga daane.
Barkalla.
Ndax Cheikh Ibra tepp gi mu topp sëñ Touba day loo xam ne suñ borom moo ko digal, mooy li ma la wax sànq nii. Dama laa wax ne bi muy jaayante ak sëñ Touba da ko wax ne ko comme ni ma la ko expliqué léegi ba mu jeex, waaye la ca gën a yéeme mooy da ko wax ne ko wa inni ubayihuka ala an la anza min ad-dunya bi saarati innama hamillahu wa daaru laaxirati. Li may jaayanteeg yow àdduna lu toll ne pepp karo bëgguma ko fi, sama yitte mooy Yàlla kër gu mujj ga. Loolu Cheikh Ibra Fall wax sëñ Touba. Ñu dem ba mu yàgg ñu gis njabootu sëñ Touba gi, njabootu Cheikh Ibra gi ak ay kër yooyu yëpp, loolu mu yéeme lool, loolu danañ ci dikk. Léegi nag la ko sëñ Touba tontu mooy yaa Ibrahima ana law lam ajid min asarihi sallallahu alayhi wa sallam ila man sara haasihi nujum wa samaau allati taxaqaqtu annahu sallallahu alayhi wa sallam kaana yansuru ilayha la wasiqtu bi anna niyati fihi wa mahabbati kafilataani lii bil qadaai lxajji wal aqsu bil yaddi an zabiqatin xusna liman rasaxahu al iman wal xubbu fihi ala anni ubayihuka ala imtizali wajtinaabi wa tarxiyati lhimmati ila llahi wala tarju minni fi dunya xarisan yasiluka fadlan an ahli wa daar. Sëñ Tuubaa daal di wax yow Ibrahima, maa ngi yow ñoo bokk benn pas-pas, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam su ma ñëwoon gisuma fi Alxuraan, gisuma fi benn jeexital boo xam ne ni yonent bi moo ko fi bàyyi, waaye leer na man asamaan si daan na ko tiim, leer na man suuf si daan na ci jóge, kon tam ma mën a waat ne sama yéene ju dëggu ci moom dana ma jotal ci moom la mu bëgg. Daan ne ko nag maa ngi jaayanteeg yow ne àdduna mi lu toll ne pepp karo sax bu ko fi bëgg, waxuma laa nga fi bëgg ay soxna wala ay doom. Sëriñ Tubaa jaayanteeg Cheikh Ibra Fall, jaayanteeg Sëriñ Tubaa noonu. Diir bu gàtt mbooloo mu bari topp Cheikh Ibra Fall. Ñu ne loolu kon lan moo ko waral? Kon dafa mel ne am na lu ko waral, ndax si Cheikh Ibra Fall dafa wax ne ko Wa inni ubaayihuka ala an laa tuhza min ad-dunya bi shaharati, lu toll ne pepp karaw bëgguma ko fi àdduna. Innama hamillah wa daaru laaxirat, sama yitte mooy Yàlla kër gu mujj ga. Sëñ Tuubaa ne ko lu toll ne am mbaar sax bu ko fi yaakaar, waxuma laa nga fi am ay soxna wala ay kër. Ñuy dox ba mu yàgg, njaboot Cheikh Ibra gi ak kër yi ak xëlëf-xëlëf bi lépp ñëw ci Cheikh Ibra Fall, mu yéeme lool. Ma laaj ko menn kenn ci kilifa yi, ma laaj ko ne ko man de damaa gis sëñ Basiiru nettali lii ne Sëñ Tuubaa lii la Cheikh Ibra wax, lii la ko Sëñ Tuubaa tontu, dama gis njaboot geeg kër yeeg lépp ne fi. Mu ne ma loolu boo dee xool li fi nekk ni ab takk ndeer rek la, waaye li ko Sëñ Tuubaa di fay ëllëg rek lay feeñe. Am mag mu ma nettali tamit ne Cheikh Ibra Fall nee na bi mu sukkee di jébbalu ci Sëriñ Tuubaa, bëti woom yooyu nga xam ne moo taxoon suuf ruusit yi rek mooy walangaan, mooy xéwal gi nga gis lépp di baawaan, waaye li ko Sëñ Tuubaa war a fay dëgg-dëgg ëllëg lay feeñe. Mu nekk ci kër Sëriñ Tuubaa nag, am fa taxawaay boo xam ne taxawaay bu yéeme la moom Cheikh Ibra Fall. Moo fa xewal lépp lépp lu ñu gis ci yoonu murid rek Cheikh Ibra moo ko indi ci kaw kër Sëñ Tuubaa. Waaw, lépp lu baax rek Cheikh Ibra ko fi indi. Moo fa xewal nuyoo daraam, nuyoo daraam bii ñu moo nu teree wuyoo dinaam. Bu njëkk bu ñu daan ku ñu musaana woo diw naa xam ngay wax na xam mooy wuyu naa la wala labbayka. Cheikh Ibra Fall moo fi indi bàyyi aw santam di woo sant Serigne Touba, jël léppam nag jox ko Serigne Touba, bëgg Serigne Touba ba nga xam ne yëmalu koog lenn. Ndax it Serigne Touba bëgg gi nga xam ne moom la bëggoon yonente bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla suñu borom da ko fayee Cheikh Ibra Fall. Ndax yonente bi dafa bëgg Yàlla ba yëmalewu koog lenn, Yàlla suñu borom tamit bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba yëmalewu koog lenn. Ba pare tamit Yàlla wëlbatiku joxoon ñu yonente bi nañu lépp lu mu wax maa ko wax, lépp lu mu tere tamit maa ko tere. Ndax Mustafa alayhi salaatu wasalaam wa maa yantiqu anil hawa, moom du waxee bànneexam. Tey daan nañu wa maa ateekum rasulu fa xusoohu wa maa naxeekum anhu fantahu, lépp lu mu leen indi neen ko jël, lépp lu mu leen tere neen ko bàyyi. Daat koy jël teg ko suñ kanam nañu kii de moom Moustapha mii, képp ku ko topp man nga topp, ku ko bàyyi tamit nanguwoo koo topp, la ngay def du ma ko nangu. Serigne Touba xam loola, Yàlla suñu borom jël yonente bi alayhi salaatu wasalaam teg ko ci kanamu Serigne Touba. Serigne Touba xam ne yonente bi mooy bunt bi nga xam ne ku fa jaar Yàlla suñu borom dana wuyu sa jëf. Mu jaar ko topp ko yemaloo ko lenn, bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba mu amatul geneen cofeel bu dul yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Bi nga xamee ne sëñ Abdoulaye, maa ngi dégg bis muy nettali ne dafa am bis ñu indi gura ci kër Serigne Touba. Serigne Touba laaj mag ñi ne ko loo ci jublu, mu ne damaa dégg ñu ne bëgg nga gura. Serigne Touba laaj ne kër gi lépp lu fiy gura nañ ko dindi ba mu jeex, man kenn du ma màndargaan ci lenn lu dul bëgg Yàlla ak bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Te it da ko wax, bind na ko, jëf na ko, ndax dafa wax ne mahabbatiyal muxtaaru sayyiduna hubbul maxaani wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fidaau lahu habdan xadiman lahu muskaana li sanada. Daane bëgg gi ma bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam tax na mënatumaa bëgg dara, sama deret ak sama ñooñ ak sama alal lépp jotoo naa ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ba pare tamit yëmul fawr, lépp lu baax lu ne mu jël ko jox ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Bi mu amee ab taawam si yonente bi alayhi salaatu wasalaam la ko tudde. Ka ca topp mu Cheikh Amadou Fadal mu tudde ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ka ca topp Cheikh Amadou Basir yonente bi. Ka ca topp Cheikh Mamadou Lamine Baara, Cheikh Amadou Basir mu tudde ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Kon nag ki nga xam ne dafa jël léppam jox ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam, am na foo xam ne ni tegoon na fa yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Cheikh Ibra Fall nag bëgg gi nga xam ne Sëñ Touba bëggoon na ko yonente bi, Yàlla jël Cheikh Ibra Fall fayee ko Serigne Touba. Cheikh Ibra Fall moom it jël Serigne Touba tamit fa Serigne Touba tegoon yonente bi, Cheikh Ibra Fall jël Serigne Touba teg ko foofee. Fa Serigne Touba tegoon yonente bi, Cheikh Ibra Fall jël Serigne Touba teg ko foofee, yëmaloo ko ak lenn. Lépp loo xam ne nii bëgg-bëgg Serigne Touba la, Cheikh Ibra ci la daan xëy, ci la daan gont, guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, ba Serigne Touba woo ko, gërëm ko, sant ko. Mboolem lépp lu baax loo xam ne nii lu ab jaam war a am, lépp loo xam ne nit ku baax war na ko am, Cheikh Ibra Fall daje na la jikko yooyee. Kon nag jikkoy Serigne Touba ak jikkoy Cheikh Ibra Fall ñoom ñaar kenn mënu leen ràññee. Benn la. Lépp lu bon lu ne Baye Fall génn na ca, lépp lu set lu ne Baye Fall moo nga ca biir. Kon képp koo xam ne nii dañ lay wooye ab Baye Fall, ngay nekk ci mbedd yi wala nga nekk ci àll yi di jëf-jëf joo xam ne nii jëf ju waroog Cheikh Ibra Fall, jëf ju waroog Serigne Touba, xam ne bu ëllëgee da nga ci am rëcc goo xam ne kenn xamul nu mu toll. Ndax Cheikh Ibra li lay gëmal ne la Cheikh Ibra Fall li ko Yàlla may luy sax la ba faaw. Ndax Serigne Touba dañoo wax ne alxaq saabitun, dëgg luy sax la. Daani wa amal baatilu wa in xalaa fa saaxiqun wa saafilu. Ak neen moom lu mu kawe kawe ci ay caaxaan, lu mu kawe kawe ci neen rek lay mujj. Te Cheikh Ibra Fall lii bi nga xamee ne am na ko ba tey, waxtu wu nekk day gën a jëm ca kanam. Te lenn mënu koo yàq, te dara mënu koo suuxee.
Jërëjëf sëñ Modou Fall moom sëñ Amdou Yacine, ñu ngi lay siyaare bu baax. Waxtaan na solo ndax dama nekk doomi mbër jàngal ba des na la ñam tubaarkàlla. Lii wane ni Cheikh Ibra Fall xam-xam rek la ak yiw ak tegu ci yoon. Waaye sëñ Mamour, ba tey bis bi nu waajal Muy bis bi ñuy jëmee, muy dimanche ji ñu dëgmal te muy bisu Cheikh Ibra Fall. Ci ndigal Serigne Cheikh Jëmb Fall ak Serigne Cheikh Sidi Mokhtar. Te mbooleem koy Baye Fall ci biir réew mi ak bitim ak Cheikh Ibra yëpp di ko waaj. Ndax léegi ku dem jant da nga xam ne lii ak màggal la. Mën na ko tëddee màggalu Cheikh Ibra Fall. Ni ko sëñ Modou waxee, bis la boo xam ni Cheikh Ibra Fall xam la Cheikh Ibra Fall rek moo ko tax a jug. Te Cheikh Ibra Fall nag ñëpp xam nañ ko. Ndax xam nañ ni bëggoon na Serigne Touba. Dëgg woon na, amoon na xam, tegoon na ci yoon. Mooy yoon wi nga xam ne tey ca la njabootam gi tegu. Ku gis doom yi ak sët yi fi ñu jaar, ñi fi nekk tey, ku mel ni Serigne Cheikh Jëmb Fall ak sëtam yu baax yi fi nekk yëpp si ak seen rek nga xam ne tubaarkàlla dëgg rek ay dëgg. Waaye damaa bëgg nga indil ma benn leeral. Am na Baay Faal yu julli, ama yu dul julli. Yéen nu ngeen gisee loo mën a indi ci loolu, ndax àdduna bépp nga ñuy déglu te bëgg naa ak leeral ci ñàkk julli Cheikh Ibra ak fu mu jógee.
Waaw, loolu de mën naa ci indi lu wér loo xam ne Baye Cheikh Ndaw mi ngay doon dégg mu jur suñu waajur nee na Cheikh Ibra ko ko wax ci làmmiñam.
Baye Cheikh Ndaw sa maam.
Baye Cheikh Ndaw sama maam ne Cheikh Ibra ko ko wax ci làmmiñam. Lu gàtt rek laay jiital door a tegu ci loolu, ndax xam nga Cheikh Ibra Fall day koo xam ne li ma la wax rek lépp daje woon fi moom, waaye Sëñ Tuubaa da koo doyoon sëkk lijjanti moom. Nga xam ne yoon wi ñu nekk lu tey xam nga sax-sax fi na dafa yëpp ërin.
Sax-sax.
Daa yëpp ërin, waaye Baye Ibra su ërin amutoon sax-sax du am bañ du ko tudd.
Mooy wax nga dëgg de.
Fi ne àdduna cate ñi fi des di ay gone te ñi leen jur waxuñu leen, waaye Cheikh Ibra Fall.
Léegi waxatal wax jooju.
Ma ne sax-sax.
Àdduna cate.
Ñi fi des di ay gone te ñi leen jur waxuñu leen, waaye Cheikh Ibra Fall daa bokk ci jëni koñi yoonu murit. Dégg naa ci mag mu ne ci làmmiñam laa nangu ne yëf yi bu doon ngoroo soo tasee mën nañu delloo alal ji. Moom xam nga li may wax yaa ma ko gën a xam. Cheikh Ibra ko wax de, yëf yi su doon ngoroo tey bu tasee maam Cheikh Ibra Fall nee na man la ñuy delloo alal ji. Nee na maa njëkk a bàyyi sama ndey, man bàyyi sama bàyyi, nee na bàyyi yàlla mi ma sàkk. Loolu nag waxin la, jàpp sëñ Bamba rek. Waaye nee doom sëñ Bamba gor la, ndax ba ma yeewee dafa ma marale yàlla bu lu ma neexati neex yàlla.
La ilaha illallah.
Xam nga lu ko neexati neex yàlla mën naa la ci indi lu leer. Bàyyi Abdou ña nga ma nettali daa fekkee ba ca gébbu Fall la ma wax, ca gébbu ñu bàyyil sëñ Tuubaa fukki sàq ak ñeent dem ba di ko bojj xiin wa sàqi. Góor gu ñu wax ma Fall Kumba ñoom rek ku miin gébbu Fall, bàyyi ma Fall Kumba moo nekkoon jëwriñ ca jamonoy Cheikh Ibra, ma Fall Kumba ñoom rek Baxdaas Mor Bey Daawda ak Daawda Géey, ma xujja Mesere ak Daawda Ngom, bàyyi Modou Fall Daya, bàyyi Mour Ngone Fall, bàyyi Cheikh Moudou Fatma mu Touba Fall. Ñii ñëpp diggante gébb ak Touba Fall lañu waroon. Seydou Ndiaye Ndengaleer nekkoon jëriñu Touba Fall, Cheikh Ibra Fall ko fa indi woon. Gannaaw si bi lañ fa yóbbu Cheikh Moudou Fatma Fall, jox ko village bi defal ko dëkk. Diggante gébb ak Touba Fall Cheikh Ibra ko moom moo ko liggéey. Ca gébb lañ ko bàyyal fukki sàq ak ñeent muy dugg bi borom Touba. Ñu bàyyi ko ca àll ba ba nawet fekkal ko fa. Góor gee ma nett dana damaa fekke bis bañ ko war a bojj xiir wa sàqi. Góor gu ñu wax bàyyi ma Fall Kumba ñoom rek ñëw fekk Cheikh Ibra Fall tëdd ci néegub càkkar, muy néeg buñ daaj te xëddaguñ ko. Mu ne ko Fall xanaa gisoo asamaan si, bu tawee dugub ji dana yàqu de. Nee na Cheikh Ibra Fall na tekk, mu dem del si ne ko ah Fall waxal ci asamaan si, booba ndox maa ngi commencé xeeñ, ngelaw li tàmbali jóg. Cheikh Ibra jóg dem ca kër ga, muy kër ga nekk ca gébb, mu dem ca seng ba mu daan sangoo, deyaaleeg boromam génne xiin wa naaw. Baye Ibrahima ca Baye Abdou Ñang na ma moo ma nettali ci làmmiñam, maa fekke. Cheikh Ibra génn naa doom Mikaayil, dama ne ko bul tooyal dugub bi sëñ Bamba ji, mu ne ma jot na ndigal fépp lay tooyal. Ma weesu ko fa dem ca ko tawloo, ah doom bi foo mu taw fii gébb Fall.
Ah man de maa ngi Borom Tuuba.
Wallaay maa fekke la ma wax de.
La ilaha illallah.
Dama ne ko bul tooyal dugub bi sëñ Bamba ji, mu ne ma jot na ndigal fépp lay tooyal. Ma weesu ko fa dem ca ko tawloo, ñu foo mu taw ci digg bu Fall. Daan na doom wër leen dugub ja, Baye Abdou Ndama ñu wër ko nii cercle kay, Cheikh Ibra Fall tawaaf ko ak loxoom bu tedd ba. Mu ne ma la wër gépp Fall taw ba tooy, mu mel ne personne la ñu tiibal doom ndox daal laaluñu. Nee na ma ndox miy wal sax bu egsee ba ci rëdd du ñaaw, du laal rëddu Cheikh Ibra Fall. Ma dégg ci la Baye Ibrahima Thiam nettali, nee na Cheikh Ibra laa toogal ci njëriñ. Mu ne ma Ibrahima Thiam ma ne Fall, mu ne ma géej ga ma fekk yàlla ku dul man Ibra Fall ba ca xusee lab. Géej ga ma fekk yàlla ku dul man Ibra Fall ba ca xusee lab. Baye Cheikh Ndaw moo nettali wax ne Koroog bi sëñ Assane Fall di julli korite ca njaarim, wax nañ ne korite ga mujjee julli la bàyyi Cheikh nettali ca jotaay ba. Ka ma wax ak sama baay ak sama rakki baay ñëpp fekke nañ ko. Bañ demee ba egsi, sëñ Assane wax sëñ Modou Aminta Fall mu jottali kàddu yi mbooloo, maanaam mu jottali ay kàddu mbooloo mi. Sëñ Modou Aminta jël micro ba, ka ma wax nee na ma lam njëkk a wax mooy sëriñ bi nee na ngeen farlu ci tabaski yi, te kuy liggéeyal Yàlla ci la nga gën a bëgg nga koy liggéeyale. Loolu la Cheikh Ibra jàngale. Moustapha fanaanu dërëm di daaw denc dépasse bay Modou Mangara ko nettali. Cheikh Ibra sangoon lan yóbbu addiya. Cheikh Ibra amutoon dara, lu mu am jox na ko sëñ Touba, dencutoon dara, njabootam sax nanguwutoon ñu di ko jox alal. Sëñ Mourou Moussa Fall jox na ko ba tey addiya, mu ne ko demal ko sëñ Bamba, man du ma sa sëriñ, sëñ Bamba mii sa sëriñ moom sama sëriñ, dama jox ko ko.
La ilaha illallah.
Baye Cheikh Ndaw nettali nee na koroog ca jotaay ba, sama baay nee na maa ngi taxaw, mu ne sëñ Assane di jot, sëñ am di sëñ Modou Aminta di jottali, Baye Cheikh jóg taxaw na sëñ Modou Aminta damaa bëggoon nga may ma ma am lu ma laaj sa baay Sërif Assane. Ñëpp toog, mu ne ko damaa gis ñu yaakaar Cheikh Ibra ne dañuy jullee ko woor, ñàkku ci sa mbooloo, ñàkku ci sama mbooloo, ñàkku ci wàkk sëñ Cheikh Fall yi fi toog, booba bàyyi góor a ngi toog, ñëpp a ngi toog. Te man day doom dama ba seen bàyyi Cheikh Ibra ba guddi, mu ne ma Cheikh Ndaw, ma ne Fall, mu ne ma bu ma kenn tuumal, déglu bu baax, néew ma kenn bu mu julli bu mu woor, waaye Yàllaa ma woo ba mu wuyu ko, mu ne ma Ibra Fall bis ni ki tey na nga xam ne amee lu ma la borub julli woor yaa koo àndal, soon ko defee du ma leen fay.
Ah, loolu nag kii man na.
Wallaay nee na Cheikh Ibra ma ko wax, daan na ma banque sa baaraam, nee na ma banque Baye Cheikh ay nettali, nee na Cheikh Ibra Fall na ma liggéeyee gën jàng, joxee gën julli, maanoo gën ko, Cheikh Ibra Fall ma ko wax.
La ilaha illallah.
Liggéeyee gën jàng, joxee gën julli, maanoo gën ko, Cheikh Ibra Fall ma ko wax. Koro jotaay ba tas, sama baay moo ma ne koro jël yaa bëri ba si si dugg dugg ci oto. Njaga Jóob Baay Fall nee na ma fekkaat naa sama am ci biir kër ga, ma ne ko ñetteel bi laa déggul de, mu ne ma liggéey gën jàng, joxee gën julli, maanoo gën ko, Cheikh Ibra Fall ma ko wax. Cheikh Ibra Fall lim am ci Serigne Touba Maurice te liggéeyal ko dong ko ko may. Xoolal Baye Daouda Gueye Baxdaas, mu ngi nii turam, moo nettali wax ne nee naa la Baxdaas la ne woon te daara ja, gis naa ñoom yar ñoo xam nee na ma maa daari Daouda Gueye ma tërbiya, Cheikh Ibra ko yar ca njaarim, ca gébbu, diggante gébbu Touba Fall. Baye Daouda Gueye nee na seen daaray tërbiya dañ doon liggéeyal Serigne Touba ca Baxdaas, dafa am bis maam Cheikh Ibra Fall ñëw fa di leen seet si. Déglu bu baax Baye Ibrahima lii ma lay wax. Nee na bi Cheikh Ibra egsee, dafa taxaw nii ci kaw montagne mi tiim daara ji, daara ji dafa dend ak dégg. Bi Cheikh Ibra Fall taxawee tiim dégg bi ak daara ji, naa doom waa Daouda Gueye fu ngeen di naane? Baye Daouda dana ko xanaa Fall ci dégg bi. Mu naa fu ngeen di roote li ngeen di toggee rek? Mu ne ko xanaa ci dégg bi. Mu naa doom kon fu ngeen di sangoo nag? Baye Daouda dana ko xanaa Fall ci dégg bi. Naa lii doy na waar. Daan na yomal xiyam de di nga gis ku tëdd ci njuwaanu wurus di joow ca àjjana, am ko ko fa fekk na wax xanaa kii di diw, mu ne ko ah kay, ku waaye lu la indi àjjana, yow ni nga kàccoroon ba ma lay xam ci àddina. Mu ne ko man de jaaxle naa, sama bakkan bii képp daal laa topp ba ter si àjjana. Cheikh Ibra xanaa booba ñëpp nañ jaaxle, ah topp sa bakkan ba dem àjjana. Ñu ne ko waaw, mu ne xam ngeen lu ko fa yóbbu? Ñu ne ko déedéet Fall. Mu ne déeg bi nga xam ne su ngeen liggéeyee Serigne Touba pare di ci naan ak a sangu, ci déeg bi la naan, mbaa ak jur naan ci ñu tong tong ko ci dëkk rey ko mu lekk ndaw la, dana ko def sa texe. Cheikh Ibra la ko wax. Wax di xawaa ijële si na daamu Cheikh Ibra ko dégg de fi xidmati wa hablahul maaraamu, Cheikh Ibra ko dégg.
Jërëjëf jërëjëf. Ah sëñ Mamour Ndaw, jërëjëf. Sëñ Modou, ñi ngi dégmal nag bis bu rëy boo xam ni kii ko wooteel àddina bépp xam na ko léegi, muy maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Fall wonoon na yoon wi. Booy dugg tey Touba, soor ba ngay jëkk bu mag ba ngay séen moo ne woon Lamp Fall Babul Mouridina. Te keroog bu mu koy tuddee Lamp dafa génnee junni ku ni ñu ko xam lu muy tuddee sooroor bi. Ñu tudd ku ne mu ni sama biir lam Cheikh Ibra Fall Lamp Fall Babul Mouridina. Sëñ Fallu ku xamee la. Waaye tey ñi ngi màggal Cheikh Ibrahima dimanche, te it màggal loo xam ne léegi ñëpp a cay dem ca Jannatul Mahwa ca Touba. Serigne Cheikh Jëm Fall dénk leen liggéey yéen sët yi, mu jaar ceew muy daara joo xam ne dañ ko fay liggéey ak tegu xeer woo xam ne dañ ko fay def. Am na sax ay numéro compte, am na téléphone yu ñu war a joxe. Te fu liggéey sëñ Touba doxe, liggéey moom Cheikh Ibra war na faa joxe. Cheikh Sidi Mokhtar bu yàgg joxe ne ndigal ci jumaa yi, jumaa yi Touba, jumaa yi Masalik, waaye Cheikh Ibra Fall joxe ndigal moom muy sëñ Cheikh Jëm Fall. Daara jooju fan lay amee ak nan ngeen fa seen liggéey ak daara yi lan la?
Jazakallahu xayran sëñ bi. Daara yi alxuraan jooju ñu ngi ko fas yéenee defee Jannatul Mahwa ci wetu kër Cheikh Ibra gi rek. Benn kër moo dox digganteem ak kër Cheikh Ibra.
Sëñ Seex Jëmm bi mu ñu ko joxee, loolu dafa nekkoon loo xam ne lu mu bëggoon la te yàgg koo bëgg. Yàlla suñu borom dogal tey mu jaarale ko ci suñuy loxo. Suñuy loxo yi ñu ko jaarale tamit mooy suñu baay yi ñoo ci jiitu. Walbatiku tamit jiital suñu mag yi nga xam ne ay xalifa lañ ci seen kër way jur. Walbatiku tamit jiital ci taalibe yi nga xam ne seen maam ñoo toppoon maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina. Daal di wax ne nañ ko yaatal, ndax it lu Yàlla yaatal kenn waru koo xatal. Te Cheikh Ibrahima Fall ay mbiram léppam dafa yaatu, rawatina li nga xam ne dafa jëm ci alxuraanu karim. Alxuraan ji nga xam ne tey moom lañ fa bëgg di fa jàngale, ndax it dañoo gis ne jamono jii ñu toll nii li woote bari na, te it li yàq tamit yaatu na. Te it dañoo gis ne ñu bari fi ñu koy jaarale mooy xale yi ak jigéen ñi. Li ma doon wax keroog ci kanamu sëñ Cheikh Jëmb, muy xale yi ak jigéen ñi ci lañ koy jaarale. Ndax fi mu toll nii kenn ku ci nekk yaa ngi woote sa roq di dajale say xale di leen former ci loo xam ne dalay may alal. Tey loola lu ci ëpp jëmu ci Yàlla, jëmu ci yonent bi, jëmu ci Sëñ Tuubaa. Fexe ba xale bi mën a fo, bu demee ba mën a fo, gone yi nga xam ne ñoo ko wër yépp fi mu toll nii gone yi ci bëri ci réew mi ak ci yeneen gox yu baree bari, bari na ci ñoo xam ne seen xel defuñu ci lenn lu dul fo. Ndax it dañoo gis ci image yu bari yoo xam ni fo da cee jàll bu baax a baax. Ñu gis ne ku ci fo da nga am alal ju bari, da nga am lu bari loo xam ne nii sa morom yi dañ lay ñee. Ñu gis ne loolu kat am poñetum àdduna rek la. Xale bi boo ko bëggee mu jariñ ëllëg réew mi nga xam ne moom la nekkal, fexeel ba def ci moom diine lislaam. Te diine lislaam ba ci njëkk mooy alquraanu karim, muy téere bi Yàlla bi nga xam ne moom la suñu borom wàcce woon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te lam ko njëkk a wax mooy iqra bi ismi rabbika allazi, jàngal sa turu borom bi nga xam ne moo la bind. Kon li nga xam ne mooy alxuraan bi nga xam ne moom la Serigne Touba nekkee woon, te Serigne Touba wax na ne man bëgguma lenn dul alxuraanu karim, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom laa bëgg ba jeex ci moom, te Yàlla dafa moom wàcce ci moom alxuraan, te alxuraan wax Yàlla la. Wax na ne kanzil kitaabu wal hadis wal adab laa jamhu fiddatin wala jamhu sahab. Sama alal maanaam nekkuma koo xam damay dajale alal, sama koppar for daal mooy alxuraan ak hadis ak ay teggin, man loolu moom rek laa bëgg. Ndax it ba nga xamee ne jullee nañ sa sëñ Mamour Anta Sali ba denc ko ba noppi, bañ ko waxee ne ko jéngal jëm ci buntu buur yi, di leen wax ne fa qultu hasbi rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya xayru xilmi wa diini. Dama leen a wax ne doyloowuma kenn ku dul Yàlla, te it bëgguma lenn lu dul alxuraan ak diine. Dee wax ne leen walastu arjo wala axza siwa maliki li annahu jàlla yox nii nii wayun diini. Yaakaaruma kenn, ragaluma kenn ku dul Yàlla mi nga xam ne fu ma nekk moom mooy xet li, moom mooy dimbali. Mu dem ba mu yàgg naan nan laa jëlee sama mbir di ko jëmale ci ñoo xam ne dañoo lott comme ni miskin lotte, may jëm ci seeni mbir di ca sukkandiku. Man loolu man Sëñ Tuubaa duma ko def. In kuntu saa hasanin aw kuntu saa watarin daawatu saal xëy ni qabla ra'i wa siini. Heure bu ma jàqee wala ma am jaaxle, borom xaras laay woo mu fajal ma sama soxla. Kon nag alxuraan bi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa nekkee woon, dama wax ne la Sëriñ Tuubaa wax na ne leen rek mooy sama cat, mooy ñàkk toog Tuubaa di fa jàngal alxuraan. Daane képp koo xam nii de def nga ko, lépp loo bëgg danaa la ko defal, ku ko deful nag loo bëgg da nga koy wuti. Ñu xam ne loolu moo nekkoon métier Sëriñ Tuubaa. Te Sëriñ Tuubaa bi mu sanc Tuubaa, jàng alxuraan ak jàngale alxuraan moo taxoon mu sanc ko. Ndax it bi nga xamee ne jógee na Daaru Salaam ñëw Tuubaa ci Daaru Xudoos gi, ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam fekk ko fa moom ahlu Badar, tam wax ne ko ci ñii laa bëgg a bokk, ak la ca xew lépp yéen ñiy waxtaan xam ngeen ko, bu ko waxtu laajee ñu leeral ko. Ci ahlul Badar bi yonent bi ànd ak ahlu Badar fekk Sëriñ Tuubaa, te li ma wax Sëriñ Abdoulaye moo ko nettali. Bi mu ko fekkee ahlu Badar ca jàkkee Daaru Xudoos bi, mu ne ko ci ñii laa bëgg a bokk. Yonent bi ne ko ñii tuur deret moo ko daan maye, te léegi loolu faat na, léegi ñetti weer moo tee nekk xut bu samaan, léegi danaa la tëbal mu nekk bis ni ko tey xut bu samaan. Sëriñ Tuubaa ne ko loolu dafa jéggi sama bët, man daal li ma bëgg mooy bokk ci ñii. Yonent bi ne ko ah ñii de bari na ñoo xam ne dinaa leen feeñu, waaye heure bu danañ bëgg a bokk ci ñii, waaye heure bu ñu leen tegee nattu bii de danañ ko bàyyi te boobaa dana yàqu, te yow bëgg nga ma bëgg koo xam ne bëgguma leen la naqari. Sëriñ Tuubaa ne ko man daal ci ñii laa bëgg a bokk, nattu bi daal ruugi sàkkuma ko, waaye fit wi ak jëmm ji moom bu natt bi ñëwee attan nañ. Yonent bi ne ko da ngay génn Tuubaa dem Mbàkke kay Mbàkke Bari. Te it wax nañ tamit dane ko sa nijaay ji tamit Yàlla suñu borom rus na ko ba natt bi la dalee bu ñaanee suñu borom tegi ko.
Muy sëñ Bousso bi.
Muy sëñ Bousso bi nga xam ne mooy waajur sëñ Mbàkke Bousso. Ku baax la woon te sell, ne ko wàllu kamaal, am nañ ko Yàlla fayal. Bi nga xamee ne sëñ Bousso bi loolu am na ci diir bu gàtt, sëñ Tuubaa génn Tuubaa, sëñ Bousso bi nelaw, natt bi ñëw ci sëriñ Tuubaa. Moom la sëñ Musaa Ka naan yéen bañ yenoon xutba yi ak labdaaya te attanuñ ko, moo ko fab raw gaaya. Dénkiñ di wéy te tawatul balaaya, sóoratu laxwaan la am ci laaya. Sëriñ si naaxis lañu bàmbay kaamil, mbër yépp suq lañu bàmbay kaabal.
Bi loolu amee, Sëñ Tuubaa génn Mbàkke Bari 18 safar. Loolu ab émission la boo xam ne day laaj jataay bu yaatu. Foofu dañ koy teg noonu. Waaye li ci mën a am daal mooy Sëñ Tuubaa, Tuubaa ba mu fay nekk, jàng alxuraan ak jàngale alxuraan moo taxoon. Yan bi nga xam ne yanoon nañ ko ak coono yi nga xam ne doon na ko jànkoonteel tamit lépp, waxtu wu nekk ma nga daan laaj sama dëkk ba Touba nu mu def. Tey lépp loo xam ne nii lu baax la tamit, Sëñ Touba andi na ko Touba. Ndax nee na Kaaba ga ak yonente bi ak Jibril ak Mikaayil, ñoom ñëpp ñëw nañ Touba, alayhi ñoom ñëpp ñëw nañ Touba. Kataballahu tabaraka wa taala anna baytullahi alxaram tarfau malaikat ila Touba wa fii rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag bi nga xamee ne Touba dëkk la boo xam ne dëkk bu ñu warmaal la, Sëñ Touba coono bi mu daan sonn lépp alxuraan la jëloon teg ko ci kanamam. Tey wax nañu nabaxtukum ma ala kaddin bada li xablaan ara ridan mu abada. Maa ngi leen di yéene laataa may am ngërëmul Yàlla ci coono bu métti ci laa jaar doog ko am. Kon ñu gis ne ngërëmul Yàlla mënoo ko am te sonn. Cheikh Ibra Fall tamit nekkoon ci loolee. Kon alxuraan yi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa doon liggéeyal, moom la Sëñ Seex Jëmmu dellusiwaat di ko leeral, di ko yeesalaat. Te Cheikh Ibra Fall li mu daan dox lépp alxuraan karim la woon. Ndax léeg-léeg da ngay dégg ay jaahil ñoo xam ne xamuñu dara sax, dañ naan Baay Faal jërul muy jàng, wala ñu ne Baay Faal yi jànguñu, te fekk ne yar bi ak teggin yi dafa bari ba nga xam ne ñu ci bari duñ wax. Waaye lépp luy alxuraan ci kër goo mën a dem nag ci kër Cheikh Ibra Fall, lépp luy alxuraan xam nañ ko ba wattu ko, te lépp luy xam-xam xam nañ ko ba wattu ko, te lépp loo xam ni ak njub la tege ci yoon ca lañ jaar. Te Cheikh Ibra Fall tamit doxinam bépp tamit alxuraan rek la daan doxe. Suñ Seex Jëmm jël daara alxuraan yoo xam ne terrain yoo xam ne war naa gudde 100 mètre, yaatuwaay bi mat 70 mètre, mu jël ko daal di ñuy woo ñun ñi nga xam ne ñooy sëti Cheikh Ibra Fall yi, ñun ñi nga xam ne ñooy taalibey Cheikh Ibra Fall yi, ñun ñi nga xam ne ñooy soppee Cheikh Ibra Fall yi, ak ñi nga xam ne suñuy baay lañ, ak ñi nga xam ne doomi Seex lañ, ñëpp nag mu ne nañ ko yaatal. Ndax it du daara joo xam ne daara sama daara la, du daara joo xam ne daara Sëñ Maamoun mi, du daara kenn su ñun, daara Cheikh Ibra Fall la joo xam ne dañ fay jàngale alxuraan ak di fa yare, di teg mbooloo mi ci diine lislaam. Bi loolu amee tamit ñu jug dox ci, mu ne ñu nañ ko yaatal, kilifa yëpp nañ ko yëg. Ñu dem Sëñ Sidi Muxtaar, dem naa fa, ànd fa ak ñi ma fay àndal, ma àggee wax ko, waxtaan seen moom, mu jox ñu ci ak ñaan. Ñu dem tamit ci Sëñ Muntaxa, waxtaan si ak moom, mu rafetlu ko lool, xolam sedd si lool. Te it bu bis baa bu soobee Yàlla da mooy ñëw teg si xeer bi incha allahu taala. Ñu dem Sëñ Mamoor mi nga xam ne moom la Sëñ Sidi Muxtaar teg ci loxoom ci daari alxuraan, Sëñ Mamoor moom Sëñ Fallu, moom ni mu rafetlu ko lool. Bu bis baa tamit bu soobee Yàlla dana si ñëw ak kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekkal doomi Cheikh Ibra yi, ñoom ñëpp dem nañ fa, kenn ku ci nekk ñu waxtaan ak ñoom, ndax loolu lañu sëñ bi digal.
Mais loolu nan ngeen fas yéene organiser, maanaam collecte xaalis bi nga xam ni gannaaw am ngeen ndigal, nan ngeen ko fas yéene organiser? Ndax am na ci ñoo xam ne jombul bu dimanche bu ñu ñëw, am na lu yor bu ko indaal, am na lu mel na ay numéro téléphone mbaa ay numéro compte. Yooyu nan ngeen ko fas yéene organiser? Ndax dimanche am na ñoo xam ne bu ñu déggee ndigali sëñ Cheikh Jëmb Fall lii rek, ñoom la na yor daan ko yore, indaale ko Touba. Am na ñoo xam ne jotewuñu banque ba. Am na ñoo xam ne ca banque ba la ñuy jubal jëtte, mooy Baye Fall yi nga xam ne tubaarkàlla Yàlla dimbali leen, maa ne leen gan. Nga xam ne ndigal Cheikh Jëmb képp la ñuy déglu. Loolu nan ngeen ko organiser collecte bi?
Waaw, loolu ni ñu ko organiser mooy ñi nga xam ne ay mag lañ ci ñun, ak ñi nga xam ne suñuy baay lañ, ak ñi nga xam ne suñuy kilifa lañ, ñenn ñu ci nekk am na taxawaay yu ñu ci taxaw. Man mii de la nga man lañ fa jiital ñu ci seen kanam. Te jiite gi ñu ma ci jiital tamit nekkul loo xam ne lu ma man la, nekkul loo xam ne tamit lu war la ngir ñu jiital ma si ci seenu baax la ak seenu goy ak seenu maandu. Bi loolu amee tamit bañ jiital ñu ci lépp loo xam ne tege na ci suñu loxo ñun ñii, man mii lépp loo xam ne tege na ci sama loxo jiital nañ ma si, muy képp ku am lu mu war a joxe na ma ko jox, wala mu jox ko sëñ Daam Faal moom sëñ Seex Moodu Mbend, wala mu jox ko ku mel ne sëñ Xaadim Faal, moom moo yor wàllu finance. Sëñ Xaadim moom sëñ Bada Faal moom sëñ Mbàkke Faal, wala mu jox ko mel ne sëñ Moustapha Fall doomu sëñ Seex Ndigal Fall, moom mooy secrétaire général, wala sëñ Moustapha Fall moom sëñ Seex Assou Ndiaye. Bi nga xamee ne loolu tamit am na ci ñu bari ñoo xam ne nii tamit am na numéro, seen numéro yi ñoom ñëpp indi nañ ko fii, muy numéro téléphone yi, xam naa danga ci indi ak leeral. Bi Yàlla dogalee loolu am tamit bañ ñëw Dakar, ñu jël suñu loxo sëñ bi nag nañu na ci taalibe Cheikh Ibra Fall yëpp jàpp, ndax liggéeyu Cheikh Ibra Fall rawatina li nga xam ne dafa jëm ci alxuraanu karim, muy alxuraan, muy wax Yàlla, muy loo xam ne ni képp ku ci def dara sëñ Tuubaa nga ko defal, képp ku ci def dara yonent bi nga ko def, Yàlla nga ko defal, Cheikh Ibra Fall nga ko defal. Daane tamit nañ ko yaatal ba taalibe yëpp jot si, kenn ku ci nekk lu mu ci barkeeloo am na numéro compte yoo xam ne danaa la jox nga dox nga gën koo leeral. Xam naa yaa am koy gën a mën a leeral.
Waaw.
Ak numéro téléphone yi tamit. Ñu boole ñoo benn taalibe tamit boo xam ne ni ku baax la, muy taalibe Cheikh Ibra Fall, nga xam ne liggéeyu Cheikh Ibra Fall rek moo ko ñor.
Ma ñëwee Dakar, mu yëkkati 1 million jox ma ko. Arona Coumba Ndoffène Diouf moom lañ koy wax.
Ndeysaan, ministre conseiller.
Waaw, ministre des conseils. Taalibe Cheikh Ibra Fall ku baax la.
Ndeysaan.
Wëlbati ko tamit plan bi nga xam ne war nañ cee fay lu ma 2 millions lu tegal 3 millions sax la ñuy waxoon, 3 millions 500.
Architecte bi.
Architecte bi ak li ci war a aju lépp moom moo ko fay. Mi ngi nii ci, mi ngi fii ci enveloppe.
Ndeysaan, loolu lu baax la.
Loolu lépp moo ko fay. Daan ne liggéeyul Cheikh Ibra Fall kenn du ma ci jiitu sama loxo. Te it damaa tàmbali ni tamit lépp lu ma ci mën danaa ko si def. Kon tamit kooku, nit ki bu la defalee lu baax, foo toll war nga koo sant. Ñu ngi koy sant bu baax te koy ñaanal Cheikh Ibra Fall gën a yokk xéwalam. Barke Cheikh Ibrahima.
Jërëjëf sëñ Modou Fall moom sëñ Amdi Yacine, nga xam ne yow la sëriñ Cheikh Jëmb Fall jiital ci liggéey boobu, tubarkalla. Nga mu jiital, waaye na nga jiital ñëpp, ndax ni nga wax sa yar ak sa tegg ak confiance bi nga xam ne sëñ bi jox na la ko, nga xam ni xaalis ni mu doyee waar, rawatina ci yoon wi, nga xam ni boo ko seetee li ñu organisé ci yoonu murid wi ci wàllu xaalis bi jëm ci jumaa jeeg sax gu Touba ak Masal Jana ak yenn yi nga xam ni Cheikh Sey ma jox ci ndigal, organisation bi ñu ko defee tubaarkàlla, yoon woo ngeen jaar. Moo xam da ngeen di xëy na ay reçu da ngeen ko joxe. Ci ñii nga tudd léegi nga xam ni ñoom la fu waaye di joxe mën na koo joxe. Waaye ko dem ci sëriñ Cheikh Jëmb Fall ji ba fit bu leen fekkul mën na faa bàyyi, xëy na jombul da ngeen fa bàyyi ko xam ni dana am lu muy bind ci reçu mbaay dama noonu. Waaye di fàttali it ni ubbil nañu compte Société Générale boo xam ni mu ngi jëm ci daaray kaamil Cheikh Ibra Fall. Mën naa ko tudde man daaray kaamil Cheikh Ibra Fall. Ndax jantul maxwa daaray kaamil jenn la ca Touba, mooy ji Cheikh Abdoulaye nekk. Daaray kaamil Cheikh Ibra Fall moo nekk jantul maxwa. Man ngeen a jël compte bi nag bind ko. Maa ngi koy tàmbalee Société Générale de Banque, ca la compte ba. Bind leen 06 200 3000 534 441 18. Je reprends. Compte bi Société Générale de Banque la ne. Maa ngi tuddaat 06 200 3000 534 441 18, wala nga woote ci 77 606 48 55, wala nga woote ci 77 505 90 04, wala nga woote ci 77 434 32 83. Danaa si dellusi incha Allah ci fin émission bi. Sëñ Maama, dama dellu si yow fi nga toll. Cheikh Fall baax na loolu.
Waaw.
Cheikh Ibra Fall lu yéeme la, nit ñi mënuñu koo xam. Ku xamul Cheikh Bamba, ku xamul Sëñ Tuubaa mën na xam Cheikh Ibra Fall. Am na complicité bi nekk diggante Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra, kenn xamu ko dul ñoom ñaar. Ak Yàlla mi nga xam ne moo ni Cheikh Ibra Fall demal ca Bamba, ndax moomatuma la, Bamba la moom. Loolu kéemaan la. Waaye ñëwaatee Cheikh Ibra Fall sëñ Bamba, foo dugg rek baax na.
Waaw, fi may duggee moom mooy fi sëñ Modou bàyyee. Daara Alxuraan ji nga xam ne dañ koy defal Cheikh Ibra. Xam nga Cheikh Ibra Fall moom nga waxoon naa ne lu mu wax boo ko déggee dëpp wut Alxuraan du ay waxam. Mbaa xam nga ne ab taawam bu jigéen kaamilu Alxuraan la ko joxe can ga.
Taamul ci
Kaamilu Alxuraan la ko mayee. Cheikh Ibra Fall mooy moom Alxuraan de. Daana wax ne arafu Alxuraan wu ne, déglu bu baax, arafu Alxuraan wu ne, Baye Ibrahima Thiam la ko nettali ci njaareem, arafu Alxuraan wu ne sëñ Bamba wax na li tax mu jug, wax it fi tax mu jug. Waaye Ibrahima Thiam ne ma ne Fall mu ne ma arafu Alxuraan wu ne jëf naa la tax mu jug.
La ilaha illallah.
Nee na bisub dimanche la ma ko nettali, mu ne ma lambi Yàlla ajjuma lañ ko tëgg. Lambi Yàlla.
Ñoom lamb ju rëy.
Ajjuma lañ ko tëgg. Gaawul mu xum lool dibéer lamb ja tas. Ndax ne ma Ibrahima Thiam nee ma ne Fall mun ma ndax ma wax la ki daan, nee mën a tekk, mun ma wax ku daan doom duy teggin de. Waaye ba lamb ja tasee Yàlla gërëm na ma ñetti yoon, yonent bi gërëm ma ñetti yoon, sëñ Bamba gërëm ma ñetti yoon.
Kon kay moo daan.
Raw xel waaw.
Kon kay Cheikh Ibra daan.
Koroog laa raw bët raw xel moo daan de.
La ilaha illallah.
Koroog bis dafa am ca njaarim, sëñ Tuubaa ne wóol leen ma Mor Njaay. Mor Njaay mu indi rek ñu ne mu ne waxuma mi ba mu yàgg mu ne xanaa Mor Njaay, Mor Njaay jullit dafa néew.
Mor Njaay jullit.
Waaw, te loolu la ñëpp wër sëñ bi ko sëñ Tuubaa ne jullit nga. Ñu indi bàyyi Mor Njaay fekk ko ca daare kamil na ko xanaa yow la ko teddi ka war a wax de. Bi mu ñëwee mu ne waaw kii sama borom nee na mu jullit dëgg la. Daan na ko dama laa bëgg a jox doomi Cheikh Ibra, ana loo yor? Mu ne ko ah man de yoruma xaalis waaye yor naa kaamil bu ma bind ci sama loxol bopp de. Sëñ Tuubaa ne ko indi ko mu yónnee ko baayam.
Sëñ Mor Ndiaye dem indi kaamil bu bind ci loxol boppam jox ko ku tedd ki. Sëriñ bi bind ab leetar boole ko kaamil bi yónnee ko Cheikh Ibra. Daan na su ngeen demee nee leen ko soxna Fat Fall doomi soxna Xari Jaw la, Cheikh Ibra ko jur, mooy taawam bu jigéen sax lañ wax. Nee ko jox naa ko sëñ Mor Ndiaye julli ci ndigal sama borom, sama borom moo ko sant. Keroog bi Cheikh Ibra jotee kaamil ba xam nga lu mu wax? Ay ci sëñ Bamba njàngoom alxuraan rek la bëgg delloo siwaat ci kër gi de, waaye moom da ba ma ko jàppee dama ko bàyyi lépp, waaye neen nañ jàngi alxuraan. Kon dafa mel ne ni ñoon bëgg a wax léegi mi ngi tënku de, njàngoom alxuraan rek la bëgg delloo siwaat ci kër gi de. Kon suñ demee ba sëñ Cheikh Jëmmu Fall mii di Cheikh Ibra tey, te waxoon naa fi démb na mooy Cheikh Ibra, xam nga fu ma ko teg? Man daa dama lii may bëgg a nettali ko fekke nee na ma maa fekkewaat bi fi sëñ ma doon te jógee, sëñ Cheikh Jëmmu toog mu ne la Cheikh Ibra waxoon na ngi ne am na ñooñ Baye Ibrahima seere lañ ci yoon wi de, dañoo fekke woon dem fekkewaat tey.
La ilaha illallah, ci ñooñu mag.
Moo ma nettali mag na ma toog naa ci wetu Cheikh Ibra mu yëkkati kurus, waxoon naa ko fii dem, mu ne lii lu mu doom, ñu ne cell, mu ne ténge na wax, ñu ne kurus, mu ne waaw kay, daan na ab laax buñ ko ràccee na ku xiif te borom laax ba tërewu la te nga xiif, loo yàgg ci raxasu tayab su ñuy laaj te li ñuy laaj araamul te nga xam loo yeex a tontu. Lii lu mu ngeen na cell, ñu ne kurus, mu ne lu mu baaxoo doon ci lim, nee na am ku ne 100, keneen na 100. Cheikh Ibra na mbaalan, nee na am ku ne 99, mu ne lu ci gën a wér, ñu ne 100, mu ne boo koy wér ba jot per bu xar te tàqalu ak per yi mi ngi ci nas bi, bul ko jël. Cheikh Ibra ne boo jëlee boo yëgalee sa lim manqué boobu mi nga wax gannaaw. Waaw, daan na su ma fi jógee, bu leen ma jukkat, bu leen ma jéggat, bu leen ma jeexaat, bu leen ma càmbar. Ku toog ci sama sées bi bu leen ma ko xeebal, lu manqué ci moom danaa dugg ci biiram mottali ko.
Muy Serigne Cheikh Jëmb Fall.
Sëñ Cheikh Jëmb Fall nee na am ku ne ah ca ginnaaw mun a gees na ko xàjji ma baarak Fall mii alalam, ne ko diw day Fall, moo ne ah, mu ne ko kaay, mu ñëw, mu ne ko yaa ne ah, mu ne ko waaw, mu ne ko lu tax nga ne ah, mu ne ko bu dee dofa nag di fi digle lu kenn mus ta digle mbaa mu fi tere lu kenn mus ta tere. Cheikh Ibra na ko topp seen dofoo te réeroo de, damay laaj ab dof suñ koy àtte nga koy dóor looy wax? Mu ne xanaa bul ko gaañ dofub diwa. Mu ne ko du loolu ngay wax? Mu ne ko waaw. Mu ne ko buy saab dof man Ibra Fall ma jóge fi mu toogal ma ci saab sées say ba na sàcc suuf daanu for leen jëlaat sang ba mu set tegaat ci kaw sées bi, ndem toogal na ma ci saab sées. Bu laaj jotee su ne jox leen ma, kum doyul ne ko li ñuy laaj noo koy def. Saa bu ne jox ki toogal sëñ Bamba, Cheikh Rafal ne na jox leen, bu fay jotee séq leen ko moom. Kon sëñ Cheikh jëmm lu mu am jox na ko Cheikh Ibra, du denc dara di. Sëñ Bass Fall Alxuraan mii di def jiite màggal jiite sëñ Modou te tegoon ko ci loxo mu di ko màggal muy bisu ngërëmal Cheikh Ibra. Xanaa xamu ne Cheikh Rafal bañ ko gërëmee lañ gërëm ñëpp, suñ ko gërëmutoon duñ gërëm kenn. Fii mooy daaray Cheikh Ibra fa Jannatul Mahwa, kër maam Cheikh Rafal googu, kër gaa nga fa, boo demee noppi na.
Dem naa.
Donga yaa nga fa, Cheikh yaa nga ko wër. Suñ demee ba daaray Alxuraan ñu war ko faa taxawal, la Cheikh Ibra waxoon njàngum Alxuraan rek bëgg a dellu si waat ci. Loolu moo waral tey sëti Cheikh Ibra yi taxaw muy daayira Jazbul Murid, sëñ Modou mi jiite ko mu sëñ Amdi Yaasin mu Sëriñ Asan. Te itam nag wax noonu naa ko na ko jiite, ku jiite day saw sëb cër. Te buñ demee ba daara ji taxawaat mu di ko jiite itam ab cëram, ndax sëñ Amdi Yaasin Fall Sëriñ Asan ko jëloon jox ko sëñ Fall mu di ko jàngal Alxuraan. Sëñ Fall loo ko yar jàngal ko ba pare digal ko muy jàngale Alxuraan. Kon kay borom kër gi ñëwaat ci këram rek. Yoon wi Cheikh Ibra Fall nee na amut gan, nee na luy gën dëkku ci, lu mat a indi indi nañ ko maag sëñ Bamba. Yoon wi am li fi amut gan, loo dégg ñu ne gan la, Cheikh Ibra nee na dëkku ci, déedéet. Nee na lu mat a indi indi nañ ko maag sëñ Bamba. Li nga xam ni kay ci la li laa lay leeral ci lu gàtt mooy na nit ñi ubbi seeni bët te ubbi seenum xel, te it jéem a sàkku ci ndimbal njariñ taw feexi, jéem a xam lan la ñu Cheikh Ibra jariñ, ndax dafa naqaree xam de. Xam nga dugg nga ci léegi ñàkk julli ñàkk woor, gaa yaa ngi dugg ci débat bu ne ñu ngi koy débat tey ci Cheikh. Te man gis naa naaru gànnaar bu bind man chàkk fi Ibrahima Fall.
Mooy Cheikh ki wax Cheikh Malay.
Cheikh Malu ay ni man chàkk fi Ibrahima Fall la wax bi, moom waxul ko weddi.
Te shérif la.
Te sérif la, te waxul ko weddi de. Ku sikki sàkk rek la. Sikki sàkk mooy la mbaam ndax am naam ëmb du loolu mooy sikki sàkk, ndax ñàkk julli gi moom dong la ko Sëñ Tuubaa jox, wala ndax kii du gaa yi bés bu seen ñu cay débat. Moo tax lii nga ci indi mu ngir ñu leeral ko ak ko gaarawaale.
ak
Léegi naar bi bind na nag man sàkk ku sikki sàkk, man sàkk fii Ibrahima Fall, kuy sikki sàkk Cheikh Ibrahima wa fi tarixatil kamal ak yoonam mu màgg wa ilam yëtub li si jalaa yu raxasaban xam nu kar daan ne kay, waaye nag tariixuhu xayru turux saalikahu kafal xarax xaddan yakunu kal barax inda sian fi jasara. Daan ne xaqiqatul munawwara sabata fi lawxil mahfuz. Gaa yi xamul la xew sëñ bi, waaye sariatu mutahara fii kutubin munazzala. Sëñ Mourou indiwut léegi Minanu Baax Xadim, indiwut ay Irwa un Nadim, yooyu yëpp sëñ ñu bind ko ci Cheikh Sëriñ ma Jaw Paxa. Xoolal Sëriñ ma Jaw Paxa sultaanu aarifiina la woon. Sultaan sag tàkkusaan daan dem àjjana ñëwaat. Sëñ ma Jaw Paxa sag tàkkusaan daan dem àjjana ñëwaat.
Am na bis mu ñëw ne Serigne Touba da ngaa beral Cheikh Ibra Fall, li ma gis musuma koo gis. Ibra Fall da nga ko beral loxo. Serigne Touba di muuñ rek ne ko lu ma ko defal, mu ne ko man ma jóg paxa sax tàkkusaan sama tànk bi dana ko buntu àjjana, waaye musuma gis kër gu Cheikh Ibra Fall moom. Kër gu ma gis ci àjjana ñu bind ne Cheikh Ibrahima Fall ko moom. Xanaa Mbàkke ëllëg ñun Cheikh Ibrahima ñuy sédd. Sëñ Touba di muuñ na ko monte mos am ngeen te de. Sëñ Mat Jaw Paxa ne ko dimbali ma Mbàkke tey nga defal fu Cheikh Ibra Fall teg gab tànk ma teg fa saa bos. Sëñ Touba ne ko loolu faat na, waaye ëllëg yomal xiyam fu mu jàlle waa këram da nga seen pënd ba. Sëñ Mat Jaw Paxa ñëw fi Cheikh Ibra ne ko yow Fall leen rek laa lay ñaan, ëllëg yomal xiyam su jinneeg malayka teewee soxla ma fa dara, taxawal ba ñëpp gis la, yëkkati sa loxo ca kaw na Mat Jaw Paxa sama xarit la woon. Moo tax nee na ko ca biir way yam ko way, yow Cheikh Ibra Fall bu nit ñi xamul ne fi yow say buntu du féex, te foog naa ay buntam féexut de bàyyi.
Mukk kanam la jëm.
Nee na ko su du woon ak kañaan, su du woon ak kañaan ak ni nit ku ñuul mel ci mbon, yow Cheikh Ibra Fall xéewal gu waay teg la wax ak ku man di doon, bala mu caa yëpp loxoom war naa wax ci làmmiñam ne jërëjëf Cheikh Ibra Fall, ndax lu waay lekk mu dagan yow. Sëñ Mat Jaw Paxa nee na ko Fall xanaa xamoo ne boo fi jiitu woon nodd ñu boole ci nodd. Dégg loolu sëñ Mat Jaw Paxa, boo fi jiitu woon nodd ñu boole ci nodd, ndax nee na ko am na lu bokk ci nodd te kenn du ko waxaale.
boo fi jiitu woon nodd,
Nee na ko loolu mun a ngelaw lu fajar. Sëñ Mat Jaw Paxa nee na ko ngelaw lu fajar noddukat la gën a xam neexaayam, ndax noddukat bu taxaw mu upp la ba mu neex, waaye mas ngaa dégg benn noddukat bu ne ngelaw lekk neex, mas nga ko dégg. Nee na ko noonu nga mel ci biir gaa ñi, neex nga ci ñëpp te duñ ko waxaale, waaye ci nga.
Waaw góor sëñ Modou, ah tubarkale bi li waxtaani Cheikh Ibra Fall moom ñu ngi ci santat Yàlla bu baax bi nu ci Yàlla boole te cëral nu ci. Waaye noo ngi ñaanal bu baax sëñ Bassirou Fall alxuraan mi nga xam ni liggéey bii nuy liggéey dimanche tubarkalla moom la seen Cheikh Jima Fall jox ndigal li mu jóge ci seen Sidi Muxtaar, mu jiite bis boobu muy bis Cheikh Ibra Fall ci Jannatul Mahwa. Xam ngeen ni maa ngi doon laaj léegi ci wàllu collecte yi xam ne ko def ci wàllu addiya ji nga xam ni ndax magal gi léegi boo seetee jannatu mooy bu nu gàmmoo defe naa.
Ba ñu suba la bis bi delsi.
Ba ne suba la.
Bis bi delsi.
Suba la bis bi delsi.
Waaw, dimanche.
Maanaam dimanche bii di ñëw ca la bis ba. Léegi Baye Fall waxuma la Sénégal waaye bitim réew. Ñu bari dañuy ñëw ci màggal gi. Ndax man wax dëgg Yàlla ku xam sëñ Bassirou Fall alxuraan, ndax ba mu koy def Tiwaawan daa naa ci dem. Di ànd ak ñoom ci liggéey ba tey ji, kon maa ngi ci mosuma ci génn di siyaar bu baax. Njabootu bu baax ñoom sëñ Gunda ak ñoom ñëpp tubaarkàlla nga xam ne liggéey bi noo ko bokk di def. Ñu ngi leen di ndokkeel bu baax, di ndokkeel nag mboolem njabootu Cheikh Ibra. Bu ma nee njabootu Cheikh Ibra, am na bis yu rëy yoo xam ne ñu ngi koy def Cheikh Ibra di xamale yoonam bi lu mel na bis bi Serigne Cheikh Khadim Fall di def fii ci Ndakaaru ca la bokk. Muy bis bu rëy boo xam ni njabootu Cheikh Ibra Fall gi ko fi daje, Yàlla moom it taxaw ko may ko ndam. Moom Serigne Cheikh Khadim Fall ci liggéey bu muy liggéeyal maam ci Ndakaaru gi ak bitim réew. Waaye dama bëgg nga dellu su tuuti rek ba tey rek ci seen ci daaray kaamil gi. Ndax daaray kaamil defe naa mooy ju jëkk ju njabootu Cheikh Ibra Fall di taxawal ci yoon wi. Muy jaari daaray kaamil bu Jannatul Mahwa, ndax ci biir Touba la ne. Waaw.
Waaw, loolu tamit buñ ciy dikk danañ ci am xel mu dal ak xol bu sedd. Ndax it alxuraan ji nga xam ne moom la Cheikh Ibrahima Fall nekke woon, te njaboot Cheikh Ibrahima gépp nekke woon ko, mooy ni ma la ko waxee ba sëñ Bassirou Fall alxuraan moom it taxawaay bi nga xam ne taxaw na ko ci muy taxaw bu rafet te tam jiitu woon lii ba turam boo nee sëriñ Bassirou te waxoo alxuraan daanaka ñu bari duñ xam ko nga bëgg a wax. Kon kinaaya dàkkantel bi nga xam ne suñu borom may na ko tam nekk loo xam ne lu mu jëfe la, ñu ngi ñaan mu yàgg taxawu bis bi barki Cheikh Ibra Fall. Bis bi nga xam ne ci la Cheikh Ibra Fall amee woon ngërëm, wax nga fi ne am na yeneen i bis yoo xam ne tamit ñu ngi koy màggale Cheikh Ibra Fall. Ane ku mel ne sëñ Cheikh Khadim bis bi muy def fii ci sow, muy bis boo xam ne bis bu riis la, di ko ànd ak njaboot Cheikh Ibra gépp. Ku mel ne sëñ Fallou Seex, bis bi nga xam ne sëñ Cheikh Khady Gueye daan na ko def Kaolack, mooy mu di ko dundal dund bu rafet, ànd ko taalibe yi, ànd ko mbooleem njabootu Cheikh Ibra Fall, te yaatal ko ba nga xam ne ñun ñëpp kenn ku ci nekk gis nga ci sa bopp. Muy loo xam ne lu am solo la, yaatal ko ci taalibe yi yëpp. Ak yeneen i bis yoo xam ne bisi Cheikh Ibra Fall la, ak bis bi sëñ Modou Ablaye di defal soxna Seynabou Ndiaye mi nga xam ne mooy way juru Cheikh Ibra Fall. Bis yooyu tamit ak yeneen i bis yoo xam ne nii day bokkut ak yooyu, muy yi nga xam ne war na ko tudd te Yàlla suñu borom def na dajegul ci suñu xel. Waaye bis yooyu daal bis yu yaatu la. Kon loolu tamit bis bi nga xam ne sëñ Bass da ciy sant, da ciy gën a delloo njukkal Cheikh Ibra Fall te taxawal ko, mu nekkoon loo xam ne nii dem na ba nga xam ne adduna bépp jot nañ si. Bis boobu nag lañ tànn ne bis bi nga xam ne ci la Cheikh Ibra Fall am woon ngërëmu Serigne Touba, ñun de bis boobu waruñoo seetaan beneen bis bu dul bis boobu. Ñu ne kon bis boobu ci la ñu war a jël daare alxuraan bi nga xam ne daare Cheikh Ibra Fall la, ndax ne mbooleem njaboot kër lislaam gépp ñoo ko bokk, ndax dañ fay jàngal xale yi di leen yar ci yarub lislaam.
Kon bis boobu lañ bëgg a jël ngir def ci avant, def ci tegu xeer wi, ngir ànd ko mboolem njaboot Cheikh Ibra Fall gépp. Ndax alxuraan dafa nekk loo xam ne nii mënut a ñàkk ci nit ki, mënut a ñàkk ci doomu aadama yi. Ndax suñu borom moo digle ne alxuraan dañ ko war a jàng, te waxtu wu nekk, guddeeg bëccëg, kenn ku ci nekk dangaa war a jàng alxuraan, xam loo xam ne xamoo ko woon. Ndax it da ni daa yow mii murit bi gëm te bëgg saadix, fexeel ba gëm Cheikh Ibra Fall te roy ko, te bañ di jiixi jaaxal leen ni Bamba. Cheikh Ibra Fall, Bamba ko wóolu fal ko. Bamba ne ces julli juróom jagoo ko, tër yoonu tër bi Cheikh Ibra aw ko. Boole taxan roota ko boobu di yalwaan, jur di joxe lu mu mos a am jébbal ko. Jeex ci Sëriñ Tuubaa ba xëy fanaaw, nii la Cheikh Ibra Fall def ba raw ca góor ña. Daal di wax ne bu dee ci wàllu alxuraan, Cheikh Ibra Fall alxuraan ji mu nekkee woon, te alxuraan mënut a ñàkk ci doomu aadama, te Sëriñ Tuubaa am lu bari loo xam ne leer nañ ko ci Masaalikul Jinaan, muy wax ay suma yu basmilu sabiyu fi maktabin yaktub lawal aliyu wa walidayhi waliman yuallim baraatan min naarihi fal tax na moom. Heure boo indee sab dong ca daara ja, sëñ daara ba nga xam ne moo ne ko neel baax, muy wayjur ak wayjur woo ko fa indi, ak sëñ daara ba koy jàngal, suñ borom ñoom ñëpp suñ borom musal na leen sawara duñ ca tàbbi. Kon loolu rek jar na nga jël sa doom yóbbu ko mu jàngi alxuraan. Yow mi amul doom joo yóbbu mu jàngi alxuraan, jar na tamit nga jël sa addiya kem nu mu mën a toll nga dugg ko ci daara alxuraan, ngir dimbali ña nga xam ne ñoo nekk ca daara alxuraan yi, ngir dimbali sëriñ daara yi nga xam ne ñoo fay jàngale. Lii nag liggéeyu Cheikh Ibra Fall la, du sama liggéey, du liggéeyu kii, ñun ay ndaw la rek yu ñu fi yabal, waaye kilifa ga moom ma nga ca kër ga, ñun ay taalibe lañ. Waaye Cheikh Ibra Fall mooy liggéey boo xam ne ni lu yàlla yaatal la, ñëpp war nañ cee jot. Waaye bu fekkoon ne leneen la, sëñ bi moom lépp la ca war a def, lépp mën na koo def, waaye dafa bëgg taalibe yi jëriñu rek, te njëriñ mooy li nga xam ne mooy li am njëriñ. Kon alxuraan dama wax ne jafandu leen te jàppiwaat ci alxuraan, ndax yàlla buur bi jox nu mbootum alxuraan. Ku réere mbir ba tax nga fàtte alxuraan, na ne tekk ma wax ko mbootum alxuraan. La yàlla njëkk a wax ci baati alxuraan moo war a tax nu jàngi saari alxuraan. Waratilil quraani ji ci alxuraan moo war a tax ñu jàngi saari alxuraan. Sëriñ Tubaa nee na ci tagg alxuraan lan ko fale mu gàddu mbootum alxuraan. Daana saxoo durus di jàng alxuraan, fekk ña réer mu gindi leen ci alxuraan. Ba ni mu jeexee damaa teewatul, waaye alxuraan daal dafa nekk loo
xam naa ni waxtu wi nodd gi soreetul. Waaw, kon nañu bàyyi, nañu dem régie, ñu bàyyi ñu noddu, incha allah ñu des ci plateau bi waxtaan. Jërëjëf, ba tey ñu des ci plateau édition spéciale Mame Cheikh Ibrahima Fall, mu jëm ci bis bu rëy boo xam ne ñoo ngi koy fa Jannatul Mahwa ca Touba, mooy màggalu Mame Cheikh Ibrahima Fall, te Cheikh Sidi Mokhtar jox ci ndigal Serigne Cheikh Jëmb Fall, mu joxaat ci ndigal sëñ Bassirou Fall alxuraan. Yàlla nañu yàlla jox ndigal te seen ndigal yomb nu. Mu mel na tey plateau édition spéciale bi gis ngeen tubarkàlla waxtaan wu rëy bi, waxtaan Cheikh Ibra Fall. Te nu dal leen fi kenn ci sete muy sëñ Modou Fall, doomu sëñ Amdi Yaasin, nga xam ne mooy daara jooju ñuy liggéey ci muy daara alxuraan Jannatul Mahwa, moom la sëñ bi jox ndigal tubarkàlla mu jiitu ko magam yépp ak rakam yi topp ci gannaawam tubarkàlla, di ko ci xelal te mu te xeebu ci nag xelam kenn, ndax lu baax moom ñëpp ko bokk. Waaye ma dal ci rek sëñ Mamour Ndaw, moom it di sëtu Baye Cheikh Ndaw, ñëpp xam ne Baye Cheikh Ndaw moom bu masaana jaar fi bari rek lu am lu mu wax rek sa aajo faju. Loolu mu yàlla dimbali na ko, man gis naa ko ba tey daanaka fekk ndeysaan bi ñu nekkee tout tànk ca marché Sandaga, da daan ñëw ci fi bi daayira bi nekkee foofu ci rue Sandiniéry, angle Émile Badiane. Xam nga boor boobu sax boo demee daan la Cheikh Ibra daana taxaw fii, ndax sëñ Tuubaa dafa nekkoon ci diyam. Cheikh Ibra bu masaan ñëw Ndakaaru foofu lay jaabante di sikkar dem ak dikk, moo tax mbedd moo gis nga na muy mel. Oto mën a faa jaar ndax ambulant dafay génn ci recette ci bis, dara du lu mel du fa génn ci marché bi. Kon loo gis am lu tax te foofu la sëñ Tuubaa tàggoo kër Ibra Binte Gueye kooku dem ci géej gi, Cheikh Ibra Fall daana fa ñëw. Ak fi ñuy wax Lambinaas, wax na ni sax Cheikh Ibra moo ko moomoon ak kër Balla Coro, sëñ Balla Coro, rakkam ju baax ja. Ba tey damay dellusiwaat sëñ Mamour, xiif nga gi ma xiif Cheikh Ibra tey ak fi nga ma yóbbu, bëgg naa nga duggal ma ci ba tey diggante Serigne Touba ak Cheikh Ibra. Ndax sëñ Touba, damaa dégg sëñ Modou Fall léegi ni bis bii nga xam ni ci la Cheikh Ibra Fall am ngërëmal Serigne Touba, bokkut ak bis mu ñëwee Mbàkke Kajoor.
Déedéet.
Sëñ Touba bi mu gisee Cheikh Ibra Mbàkke Kajoor lu xew?
20 fan ci weeru koor la ko jox boppam, waaye nag gise gi jiitu na loola.
Ah.
Waaw.
Loolu kay ci mag laa ko jële lu wér. Gise ga jiitu na 20 fan, maanaam ñëw Mbàkke Kajoor ga du 20 fan, waaye ba matee 20, xam nga Sëñ Musaa Ka sax leeral na ko, ma wax la bis ba ngir mu wóor, mooy ba mu ko joxee boppam 20 fan la ci weeru koor. Waaye bi Cheikh Ibrahima ñëw jiitu na 20 fan, waaye ba matee 20 loo ko jébbal boppam. Ba mu ko jébbalee boppam nag, ndax Serigne Touba wax naa la léegi na la Mbàkke Kajoor bi fa Cheikh Ibrahima ñëw, Serigne Touba ko doon nettali yoon wi, Baye Ibrahima Thiam ko nettali. Bi mu egsee Mbàkke Kajoor nag, nee na Mbàkke Kajoor gépp àndoo di leer. Cheikh Ibra Fall nee na ma am sago su toll ne sëñ Adama Gueye dalal ma néeg daaram ba àgg la ma ci ku baax ki. Moo waral ñu bëri naan daa jokk woon ci sëñ Adama Gueye, waaye daana wax ne Baye Abdou Ñaa nga ma nettali de, Cheikh Ibra nee na su ma doon baag bu tàbbi ci teena ñu lugat ko ba mu génn te ndox ma tuuru goj ba dëggut Cheikh Adama Gueye moo ko jàllale ci ku baax ki. Biñ gisantee nag ba Cheikh Ibra Fall jébbalu, bañ jóge foofa ba nañ ñëwee Mbàkke Bawol ba ni sëñ Touba demee ci géej gi yépp, Cheikh Ibra Fall moom mu jiitu Serigne Touba Ndar ci ni ma la ko mën a tënkale. Nga sëñ bi ñëw na Ndar 1895, mais Cheikh Ibra ko fi jiitu parce que 17 fan ci weeru gàmmu la ko wàcc. Xanaa xamu ne 3 at rek la ko liggéeyal. 3 at yi sax dégg naa góor goo xam ne nee na moom 2 at ak genn wàll la matul sax ñett. Bàyyi Cheikh Ndiaba ca Touba Fall nee na Cheikh Ibra toog fii na ma Cheikh ma ne Fall mu ne ma 30 at laa bëggoon a liggéeyal sëñ Bamba yoo xam ne du ma soxla sama bopp dara, waaye 2 at ak genn wàll képp laa ko liggéeyal suuf si at na tuma. 2 at ak genn wàll nee na képp laa liggéey suuf at na tuma. Bi ko sëriñ bi wàccee 17 fan ci weeru gàmmu Daaru Salaam la ko wàccee. Ca la ko joxe ngërëm sax laa, ndax Cheikh Ibra mosut a wàcc. Daana wax ne wàcc biir bàmmeel laa ci xamoon di mosoo dégg loolu.
Wàcc biir bàmmeel laa ci Ah, moo tax nga murid wàcc dem liggéey.
Wàcc biir bàmmeel laa ci Laa illah, Cheikh Ibra Fall nee na di kondom kondom ci kaw suuf naan wàcc naa. Ibra Fall xamul loolu. 75 ans am na ko di liggéey Serigne Touba, 75. Bi muy ñëw ci ngasum raay ma, Cheikh Ibra làq na 75, parce que talaata la ci ñëw ba talaata dese la làqu. Maa xam nga ne talaata da koo séddoo woon. Sëñ Bass Alxuraan nee na ma talaata Cheikh Ibra, talaata day ci la ko Sëñ Touba gërëm. Tey talaata wax nañ ne ci la feeñ jamono.
Moom Cheikh Ibra.
Moom Cheikh Ibra talaata yi ci la wuyu ji boroomam. Mbaa yënga ne talaata dañ koo diisaloon trop, waaye Cheikh Ibra ko séddoo talaata, Cheikh Ibra ko dimbali talaata. Lu xóot laay wax yow, lii ma lay wax ci mag laa ko dégg, ñi Cheikh Ibra yar rek ma ko nettali. Talaata Cheikh Ibra ko séddoo woon. Bàyyi béykat xam ne nee na ma dégg naa ci làmmiñam mu ne ku ci xëy doom xëppoo ndoxam kese sax képp rek da nga gudd fan, da nga bëri wërsëg.
Moom talaata ci boppam.
Moom talaata ci boppam. Moo tax Laa illa, sëñ Ba Alxuraan nee na ma ba may màggal talaata man xaw ma woon na sax ndekete amoon na wàcc waay ci Cheikh Ibra.
Am na ñoo xam ne duñ ci daloo sax.
Nee na ma yàgg naa di màggal talaata te sax talaata mu rey ay gàtt di ko def ay añ di ko yóbbu jumaa ji ak barabu Cheikh Ibra. Nee na boobu xaw ma ne sax ndekete talaata bisub Cheikh Ibra Fall la. Moom moo ma ko wax ba ma ko dalee def, ndekete Cheikh Ibra da ko séddoo woon. Moo tax ma wax ne démb kenn xamul lu mu doon sëñ Bass. Cheikh Ibra Fall nag bi mu jiitu jee Serigne Touba Ndar, xam nga 17 fan la ko wàcc mu jiitu ji Ndar.
Waaw, lu tax ñu naan sëñ Bass fa alxuraan boo paree xisa boobu?
Waaw, bi mu demee Ndar ba jóge fa nag dem Jaara, ñëw Njabi, dem Ndaay, dem Ndànd, ñëw Thiès. Xam nga Ndakaaru tudd nga ko léegi. Kër ga ca Laminas, Baye Ibrahima Fall Barama Sele ko yoroon. Barama Sele ak Cheikh Ibrahima bokk baay. Ñu bëri xamuñu li may wax de. Magi Cheikh Ibra Fall la woon. Ibra Fall doomam moo yoroon kër gi ci Laminas. Kër googee Cheikh Ibra ko moo moonoon boppam, mu ko jëndoon. Ay tool la woon ak kër. Gannaaw su foofu la jógee ñëw Thiès. Thiès ñetti kër la fa sancoon, muy Madina Fall ak Kawsara ak kër Cheikh. Fa la jógee nag Thiès ñëw Njaaréem, dëkk kër maam Cheikh Anta gi jàkkul kër yéene maanaam ca Jurbel. Foofu la ko ñu baax ñi daan fekkoon. Mbaa xam nga ne sëñ Ibnu Amar foofu la ko sëñ Tuubaa yónni woon fi Cheikh Ibra. Serigne Saliou Mbacke daana ko fa fekk.
Mas nañu koo nettali moom sëñ Ibnu Amar.
Jeex na, Serigne Saliou Mbacke daana ko fa fekk. Sëñ Saliou a nettali li ma gën a yéem ci pëstéefu bu bàyyi Cheikh Ibra keroog bu ma ko fekkee ci kër gi, lu ko xamal ne ko ku tedd koy sama waajur. Nee damaa egsi rek mu foog ma teg ci kaw naa xanaa sëñ Bamba la jur. Mu ne ko waaw. Mu ne ma yaa ngi moom benn wute la dara wutewu leen.
La ilaha illallah.
Nee na daal di may foog teg ma ci kaw njoowaan bi, samay tànk mënut a laal suuf.
Ci Cheikh Ibra Fall.
Nee na may wax ci saam xel ne ki may jàngal su yëgee ne génn naa mbaa du ma fitnaal. Nee na sëñ Saliou tontu, nee na Cheikh Rafal tontu ma ci laam ñoom ne ma xanaa da ngay bëj ko la gunge. Mu ne ko waaw. Mu ne ma bu dee mag ñi gunge fere yi gunge la. Nee na boole maag Cheikh Moussa, Cheikh Amadou Moussa ak njaboot gi. Nee na boole maag 20 ponkal, kenn ku ne yaa ngi yenu piis mbaa bitalu parfum wala saaku café. Nee na sama poche da koo duy xaalis ba mu fees dell, ñuy sikar topp ma. Booba tuut tànk la de.
Waaye nee na biñ essayé ki may jàngal waxuma dara, ndax indi naa ko koom moo xam ne ren ba déwén mën na ci dund moom. Foofee fa la ko dawul sëñ Aliou Seck wanaar li fekkoon. Li may bëgg a wax nag mu ngi bëgg a tënku. Sëñ Aliou Seck mbaa xam nga ne ci góor yàlla yu mag yi la bokkoon.
Dégg naa mbirum.
Waaye sëñ Touba la mbër du feeñ ci kanamam. Sëñ Touba mbër du feeñ ci kanamam. Waaye sëñ Aliou Seck wanaar bi muy ñëw.
Touba Saloum.
Waaw, daaru wanaar da daan wax ne yàllaa ma joxoñ buntam boo xam ne ku fa jarul doo yegg. Waaye ki ma yàlla joxoñ su fekkee jub naa ko wàccu. Ma xam ne du moom. Ñu ne ko lu tax mun a xam ngeen ne xam-xam yóbbu ma fenn de, ndax mbaar mi soo fa yendu lu mu bëgg a xam fii ngoon naa ko xam. Xam ngeen ni baatin yóbbu ma, ndax ñaareelu mbaar mi soo fa yendu lu ma bëgg a am danaa ko am, lu ma bëgg a xam danaa ko xam. Waaye xam ngeen ne alal yóbbu ma itam, ndax ñetteelu mbaar mi soo fa yendu lu ma waaye laaj ma des ko ma faj ko. Kooku lu manqué. Waaye yàllaa ma joxoñ buntam. Kon bi muy jub ko tedd ki, sëñ Tuubaa daa wàcc fa mu toogoon, joxoñ ko ne ko toogal ci kaw. Sëñ Aliou Seck sukk fi su bañ a toog. Sëriñ bi ne ko juróomi teraanga ngi ni yoo xam ne yonent bi day bañ ko ko delloo te ab toogu ca la. Mu ne ko waaye Mbàkke yonent bi ba wax si jotaay bi bokku ci. Sëñ Tuubaa ne ko jàpp la ko, ne ko noo tudd? Mu ne ko Aliou Seck. Mu ne ko Waliou Seck. Sëñ Aliou Seck ne si gët jàkkaarloo ku baax ki. Borom Tuubaa ne ko sa juróom-ñaari cër yi dañoo fi jot nag mosoo ma yàlla. Mu ne ko jébbal naa sama bopp tey àddina àllaaxira. Mu ne ko fasoo ko woon, da nga doon set si képp dina fa dina ko fas ko dellusiwaat.
Maam waxtu waa ngi nii def looy tàggatoo.
Li may tàggatoo kay mooy sa kooku ma lay nettali. Waxoon na Cheikh Ibrahima Fall na ko damaa bëgg a àgg ci yàlla.
Moom sëñ Aliou Seck.
Moom sëñ Aliou Seck waxoon na ko dama bëgg doon murid saadix. Xam nga wàllu yu doon murid saadix ko gën. Waaye fa mujjee ak moom, xam nga lan la ko wax? Daf na ndaw li boo demee nee ko na jàpp sëñ Bamba. Bu jàpp ci sëñ Bamba, bu ko sëñ Bamba xamalee jàppale boppam, dana ko boole yàlla ba mu xam fi mu koy téye. Dana ko boole ak yonentam ba mu yor ak leeram. Dana ko defaral boppam ba mu jëriñ ay bokkam.
Laa ilaaha illallaah.
Ñi fi nekk nag di ñu teg ci yoon bés bu set, di ñu xamal kan mooy Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima ci ñu ca jariñoo.
waaw
Ñoom ñëpp la ñu boole sant. La ko dale ci Serigne Cheikh Jëmmu Fall, gannaaw Cheikh Sidil Mokhtar ak ñëpp. Di sant bu baax ñi ñuy déglu. Maa ngi doolee ziar na soxna maam Issa Mbacke ak lu café ak soxna May mu Serigne Cheikh mu Serigne Modou Fati Xari Mbacke nekk fii ci université.
Waaw, daara jaa ngi nii. Gis ngeen daara kaamil ji nga xam ne tey moom moo la ñu war a def jàng fa maam daara kaamil maam Cheikh Ibrahima Fall. Dana ko Baye Fall yi sëñ Modou Fall. Yow it ma bàyyi da nga tàggoo rek wax ñaari kàddu, ndax 2 minutes day des moom la ma war a wax. L'essentiel ñu xam ne rek kon yëf yaa ngi nii, màggal gi Cheikh Ibra Fall dimanche la jantal max waa ci leen pose premier fois daara kaamil ci daara kaamil Cheikh Ibrahima Fall, di ko murit yëpp ak Baye Fall ak jullit yëpp, bàyyi ko ndax alxuraan wàllu jullit yëpp la. Lay tàggatoo.
Waaw, li muy tàggatoo mooy daara ji boo ñëwee ba jub kër sëñ Ibra ci wetu, boo jaaree ci rana bi ci wetu penc mi rek, kër sëñ Mbacke Fall bi moo ub penc mi. Daara ji mi ngi ci ginnaaw ko sëñ Mbacke Fall. Am na plan bu gën a mag bii boo xam ne tamit sëñ Mamour Ndaw moom moo ko yor. Danañ ko fa teg lépp loo xam ne ni kuy indi sa addiya jooy joxe foofa tamit, boo ko fa joxee bu soobee yàlla moom des na ci jot. Maa ngi sant yàlla bu baax, di sant sëñ Cheikh Jëm, di sant sëñ Sidi Muxtaar, di ñaan suñu kilifa yu baax yi nga xam ne ñu ngi ñuy dégg ak ñi nga xam ne ñu ngi ñuy gis, yàlla suñu borom dëgëral leen te yàggal leen, tey jéggalu ci kàddu yi. Lépp loo xam ne ni dëng na ci ay juum-juum, ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax. In uridu ila al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ Modou Fall mu sëñ Amdi Yaasin, nga xam ni moom laa wax ni moom ngeen xam ni moom la sëñ Cheikh Jëm Fall jëli ci liggéey boobu. Ma dal loon ko fi tey ak sunu sëriñ sëñ Mamour Ndaw di sët ci ma Baye Cheikh Ndaw. Mu nekk édition spéciale ngir waajal bis boobu di dimanche, di màggalu maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye ñu ngi fàttali numéro compte yi: Société Générale, bu ko yore bi na nga bind 06 200 3534 441 18. Bu dee numéro téléphone, man ñëw ci 77 606 48 55 wala 77 55 90 04 wala 77 434 32 83. Mu nekkoon édition spéciale. Xam naa ne am nañ dana am yeneen jotaay jombul incha allah fii ak dimanche, wala incha allah ñun ñëpp jox rendez-vous dimanche nag ci jantul ma wàcc ci màggalu maam Cheikh Ibrahima Fall boobu di leen. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Jërëjëf.